Yaroo ci dëkk bu dëgër këkk ne ëkk rëkk sa loxo doyal sëkk say wër sa wër sëkk. Rëcc ci mbedd mi ñu def li ñu doon tey. Foo jëm ba foo jëm bëggoo jàmm jàmm braay gon ray. Drink ko tox bon di say never gonna say. So sorry, yo never gonna say. Sorry, sorry, yaay boy. Bataaxal la lii balaa maa tëri so sorry.
Yoon jeexul waaxu si du jeex. Mama don't cry, bis dana neex. Dundu bi ñuy dundu système bi moo ñu ko tànn. Waaye inshallah bis dana neex.
Yaay neene fii la raay teene ñu tànnante tànnante taamu jóob jokkalante jul ci Yàlla jottalante nuyoo wuyoo kàllante waxtu wi daaw simili feggu riigu dégg riiri biiri ñàkk rekku nga ximili tegu ci tali bi tànk dox ba dee droite et gauche xaar no BD pied Dakar le temps passe les rêves cassent squat gauche man taluma blow képp show oh no neene man maa ngi pene duma gis ku ma naan mbaa yaa ngi tane dina jàpp la fii yomb te tekku li ñuy tàccoo kàppu la tekku ba mis ko muñ maanu boo bañee wekku gis ko yaay booy dee naa ci fande yi fande boo mu jël sewul ma dem géej dugg gaal yaay booy baal ma de su ma sañoon doo musa sëgg sa ngéeme xam nga rek réewam taax mbirum jaax yaay booy.
Yoon jeexul waaxu si du jeex. Mama don't cry, bis dana neex. Dundu bi ñuy dundu système bi moo ñu ko tànn. Waaye inshallah bis dana neex.
Hey, sanday fi liñ xew di xaw rey yàpp yarami kaw tey ci aw rey jigéen ne fang ci biti fësal Friday Monday ba Friday nay xalaat ba kon yenn saay ne saye yeewu yooru yoroo lu sukar café amee jafe-jafe.
Asalaamualeykum wa rahmatullah taala barkaatu. Maa ngi nuyu bépp sénégalais ak foo munti nekk ci kaw suuf, di la ñaanal jàmm ak salaam ak mucc ak xéwal, mag, ndaw, góor ak jigéen. Di ñaanal suñu mbokk sénégalais yi nga xam ni tey wuy ji nañ suñu boroom subhaanahu wa taala, di la ñaanal Yàlla yërëm leen. Di ñaanal ñi nga xam ni ñoo faatu ci wax ji may wax nii, waxi caaxaan, waxi kesew kesew, waxi toroxalaate, waxi wàccewaate, waxi pouvoir. Ñu rey ci 14 doomu aadama, ay xale yu ndaw. Ku ci nekk rek jëlal sa bopp féetale ko foofu ci benn bakkan bu rot. Cey bu doon yow, cey bu doon yow. Xëy na boo nekkee yowmal xiyaam di nga ne cey gaa yi seetaan nañ ma de ba mu wuy ji nii suñu borom. Bu ma Yàlla mayoon chance tey ma delluwaat foofu, yaakaar naa ni buñ koy def keneen dinaa taxaw reyante. Sénégal nag comme niñ koy waxee, ñun de buñ juddoo ba léegi ñu ngi seetaan làmb, waaye làmb changé wul dara ci suñu dund. Bu ñu juddoo ba léegi ña ngay seetaan, seetaan nañ fi Tyson, seetaan nañ fi Yékini, seetaan nañ fi ñëpp, ñu bëri, Moustapha Gueye, ñëpp bàyyi nañ. Waaye Sénégal ngi tar ba léegi, problème yaa ngi demeuré ba léegi, ña ngay rey doomu aadama ya, ña ngay posone doomu aadama ya. Waaye déey, làmb gaa ngay continuer moom tam ci caaxaanam, ci divertissement am, ci divertissement am. Yaakaar naa ni nag balaa may privilégié ab caaxaan, ma déglu li nga xam ni mi ngi fi, li fi ne ràng dàng fàng te du fi mës a jóge. Loolu la ñuy njëkk a lijjanti balaa ñoo dem ci loo xam ne tey mu am, suba mu jeex, ginnaaw suba mu amaat, ginnaaw suba mu jeex. Loolu caaxaan kese la, kepp kepp. Donc Let's focus. Sénégalais yi ñu ngi toggoon di xaar ñu yee leen ci li am, ci li ñu xëy rek mu ne bëreet dal suñu kaw, te xamuñu fu mu jóge, te xamuñu lu ko waral. Sénégal ci peuple ak pays bu calme, bu docile, bu dal, waaye bu yaru sax, boo xam ne mën nga teg ci kaw seen kaw lu ne, duñu yëngu, duñu bouger, lépp ñu jël ko bàyyee ko Yàlla, ne Yàlla baax na, Yàlla ko baax la. Waaye dëkk boobu bu jógee ba fippu, nga xam ni tooñ nañ leen de, nga xam ni ñu ngi dos au mur, nga xam ni teg nañ leen lu ñu àttanul, nga xam ni nag fii nag ku xamul fa nga jëm, di nga jéem a fippu, ndax boobaa fippu day doon farata. Donc ñu ngi tolloon immeuble Kébé. Film bi dem na ba immeuble Kébé. Lu tax ma yemale ko foofu? Ndax immeuble Kébé fa la film ba yemoon. Bu ñu defee li ñuy def ci guddi gi yëpp, ñu yem immeuble Kébé, foofu lañ atterrir. Moo tax ma bàyyi leen ngeen nalaw, ndax ci guddi gi ñoom dañ faa tëdd nalaw. Adji Sarr immeuble Kébé la fanaan ci jour boobu, moom ak Mouhamed Sidi Mbaye fa lañ fanaan. Ndaw si nga xam ne mooy coiffeuse bi di doomu ndeyu Dior Diagne, te Dior Diagne dugal ko ci film bi, moom dafa ñibbi. Chauffeur Mamour Diallo bi nga xam ne moom dañ kaa yàpp, Mamour Diallo ko fa yónnee rek, defal ko essence ba mu fees tep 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 tep, réservoir plein pour muy yóbbu ñi nga xam ni ñoom la missionné. Guddi gi nag ñun nalaw nañ, waaye radar yi nalawuñu. Sidi Mohamed Mbaye ma ngay naan ca immeuble Kébé Adji Sarr, naan ko naam. Boobu Adji Sarr mbir yi ëpp na ko doole. Adji Sarr conscience am tranquilletul, xel maa nga naan ko cëy aji, cëy aji, lu la dugal ci lii, lu la dugal ci lii, cëy aji, foo jëmeeg lii, cëy aji. Sidi Mohamed Mbaye, assassin bu ànd ak sang-froid, exploité ab xale bu ndaw, ab villageoise bu jàngul, xamul dara, nekk wàcc bees comme sama genre gi, Dakar bu saf-sap, yem ci quartier yi ñuy woowe Grand Yoff, Liberté 6, xamul liggéey gi riir diggante marché ak seen pukus boobu en face Sogabek, diggante Sogabek kër Madame Tall, diggante kër Madame Tall Sweet Beauté, foofu rek la xam ndeysaan, foofu rek la xam. Guddi gi nag moom sadik boobu noonu Sidi Mouhamed Mbaye nee na yee da koy dalal, ne ko aji, aji dalal, aji àndal ak sa nafsu, aji gis nga lii nii bu sottee, aji lu may njëkk am, lu lay njëkk a teg ci sa loxo, passeport diplomatique la. Lii la ko Sidi Mouhamed Mbaye njëkk a wax, passeport diplomatique. Aji ne ko luy passeport diplomatique? Mu ne ko passeport boo xam ne fu la neex dem, fu la neex dugg, mun ngaa añee Amérique, reere Australie. Sidi Mouhamed Mbaye ne ko buñ jógee ci loolu passeport diplomatique, di nga am kër, terrain, oto, alal gu ne gàññ. Te lépp ba léegi waxu ko Mamour Diallo. Ba foofu noonu moom Adji Raby Sarr xamul ni Mamour Diallo moo nekk ci ginnaaw, mooy investigateur. Méngi na ko pour Macky Sall la, pour Macky Sall, pour nguur gi la. Loolu nag Adji Raby Sarr rek moo fa nekk ci néeg ba ak kuñ naan Sidi Mouhamed Mbaye. Ca lu ñu gis ñoom ñaar, ca lu ñu gis dañoo jàpp ni ñoom ñaar rek ñoo nekk ci néeg boobu. Mais bu leen fàtte ni néeg boobu noonu ñu leen jox, appartement bi ñu leen jox bu yaatu boobu, kii di Dior Diagne ak jëkkëram Antoine ñàkk jom ñoo leen ko jox. Waaye ñu ngi leen topp ak ay radar te ñoom xamuñu sax lu xew, ndeysaan, ñaari gone yooyu. Donc Sidi Mohamed Mbaye ma ngay dalal xelu Adji Sarr, di ko gëmloo ay privilège, di ko gëmloo passeport diplomatique, di ko gëmloo oto, di ko gëmloo kër, di ko gëmloo terrain, di ko gëmloo tukki fu la neex dem, di ko gëmloo alal gu bari au nom du gouvernement sénégalais. Ah, ba aji xel ma xaw a dal tuuti nag, mu ne ko nañ dem tëddi. Adji Sarr dem tëddi, moom Sidi Mohamed Mbaye dem tëddi. Waaye Adji Sarr dey, Sidi Mohamed Mbaye nalaw na de, waaye Adji Sarr guddi gi yëpp da koo onk. Wallahi la azim, guddi gi yëpp da koo onk. Cëy boo déggee Adji Sarr ci onk bi keroog, Adji Sarr mi ngi naan ne këpp tëb tëb. Ñi ngi naan est-ce que ñoom lu ñu wax mooy est-ce que c'est pas parce que fii Adji Sarr fi mu doon fanaan ak fa may mujjee fanaan tey moom kese ci néeg moom ak luxe boobu noonu ñu ko dugal, xëy na loolu moo tax. Parce que am na nit yoo xam ni fa ñu tàmm nalawee tëddee, bu ñu fa tëddul rek duñ nalaw. Am na nit yoo xam ni lal ba ñu tàmm, boo leen fa jëlee yóbbu leen ci beneen lal rek duñu nalaw. Adji Sarr nag amul vraiment nalawul, nalawul. Boobu nag guddi googu yëpp yéen yée ngi nelaw de, kenn yëgul Sénégal ku dul comploteurs yi. Am na ñu ñuy wooye l'axe du mal. Boobu l'axe du mal ñi ngay coordonné Mamadou Mamour Diallo, Dior Diagne, Antoine Ñàkk Jom, Moussa Fall, Bassirou Gueye, Mahmoud Saleh sans scrupule, ña ngay complot guddi gi. Sénégal yépp a ngay nelaw, ña ngay woote. Gars yi nag, ah, certificat médical bi moo ne woon seen problème. Certificat médical bi nga xam ni dafa wone ni ah, Adji Sarr tëddeewuñu ko, looloo yoon seen problème. Mamour Diallo tiit, tiit lool, ndax du bandi nag, du bandi, sàcc la, mais du bandi. Dafa am bandi, am sàcc. Moom sàcc la, 94 milliards, mais du bandi. Te moom benn en la am, moom mooy moom ak Ousmane Sonko dañ doon liggéeyandoo. Te Ousmane Sonko dafa gis sàccam googu na 94 milliards na mu ko luubalee, trois quarts bi sax la jot nag, trois quarts ba di xaar quatre quarts bi. Donc hey, mais bandi baa ngi noonu, peegar ba Dior Diagne ma ngay dalal ci téléphone, moom moo doon coordonné lépp nag. Boobu ma ngay këram, muy kër baayam ga, mu toroxal baayam dee, mu sàcc kër njaboot ga, dàq leen ne baayam da ko yoraloon alal. Kër gu mu dëkk, Antoine ñàkk jom dem sëyi, moo tax ma koy wooy Antoine ñàkk jom, ndax daa sëyi, góor gu sëyi la. Kër Dior Diagne la dëkk, wetu Assemblée nationale. Kon góor gu dem sa kër jëkkër, sa kër jabar, dangaa sëyi. Kon Antoine ñàkk jom daa sëyi, ndax kër Dior Diagne lay sëyee. Dior Diagne nag, l'axe du mal, moom moo fay dame bi, future première dame, moom moo yore téléphone ba toute la nuit di coordonné. Mamour Diallo tapet ba, waaw man day, ah, affaire bi de moo ma jaaxal, certificat médical bi. Mu ne ko Mamour, Takkal sa ndigg. Góor du dellu ginnaaw, góor du ragal. Man bu dee man jigéen maa taxaw ci kanam di ko jaayante, sàkkamtuma laa góor. Xawma loo fi daw wala di ragal, wala dangaa fàtte ni ñun ñoo am pouvoir bi, ñun ñoo moom pouvoir bi. Ne ko ñun ñoo moom police bi, ñun ñoo moom gendarmerie bi, ñun ñoo moom armée bi. Mamour, looy daw, looy daw bay daanu? Ndànk rek, jàmmaay am. Kii moom dina nangamtaan ndeyam carrément, saaga ni kii moom Ousmane Sonko dina nangamtaan ndeyam. Dalal Mamour Diallo, Mamour Diallo dalal. Mu jël, loolu mooy l'axe du mal, mu jël téléphone am woo. Moom wax nag Antoine Diome ñàkk jom, parce que nee na ko police bi ñoo ko moom, jëkkër moo ko yor, donc c'est acquis. Jàpp na ni police bi c'est acquis, buñ ko yóbboon DIC c'est acquis, buñ ko yóbboon BAG c'est acquis. Ok, wane na ni foofu kon police bi ñoom ñoo ko moom, noonu la ko waxee Mamour Diallo. Léegi nag gendarmerie bi lay dem accaparer ji. Loolu yëpp ci guddi gi la xewee, yéen a ngi nelaw Sénégal boobu, ñëpp a ngi nelaw. Ci la woowee Moussa Fall, ci la woowee Moussa Fall. Moussa Fall nag jamono jooju dëgg-dëgg colonel la rek, colonel. Sale boulot bu mu def moo tax mu doon général, boobu colonel la woon simple. Mais dans un pays sérieux, colonel xëy rek bum ñu def ko général. Mais mafia bi mu woo nag, mu bugg a accaparer gendarmerie bi, téye ci loxoom, mu woo Moussa Fall. Mais Moussa Fall nag vraiment tiitul woon, xamal ko ni waaw, affaire bi day nii la demee, certificat médical bi dafa mujjee cóol, ndaw si xam na góor bu yàgg, donc nan la ñuy def? Moussa Fall ne dinaa ko gérer, mes hommes ñoo nekk brigade ba gendarmerie, donc duñ ko yóbbu police, duñ ko yóbbu DIC, duñ ko yóbbu BAG, dañ ko yóbbu Colobane gendarmerie. Sama booy yee fa ne. Moussa Fall mu ne bàyyil ma jël dossier bi man. Joor xelam dal, mu ne ah ok, kon baax na, nice, kon jeex na. Et pourtant immeuble Kébé, c'est à quelques mètres de DIC, quelques mètres DIC, division des investigations criminelles, ville la nekk. Immeuble Kébé ville la nekk. Laajte ngeen lan moo tax plainte boobu demul DIC? Waxtaanee nañ ko ñoom de, moom laa lay wax. BAG ah mi ngi nekk ci biir palais de justice, immeuble Kébé mi ngi nekk ville, mu ñoom ñoo gën a jege. Kon mënoon na ko yóbbu BAG, yóbbuñu ko BAG. Mu ne ko xool leen rek espace yi, distance yi: BAG, palais de justice, immeuble Kébé ville, DIC, division des investigations criminelles, immeuble Kébé ville, jegante lool. Ñu mun ko yóbbu foofu noonu dossier yoo xam ni ñu ne ko bum yóbbu ba Colobane. Xam nga lu mu ko wax, lu ko Moussa Fall wax? Nee na ko policier dafa bëri wax, policier téewul làmmiñam, lu ñu jot mu senn ci askan wi. Gendarmerie nag c'est des militaires, dañuy garder. Comme lii c'est du sale, il faut ñu teg ko ci loxo ñu salte, ay sadik, ay militaires. Mu ne ko kon bàyyil ma jël ko yóbbu ko, yóbbul ko sama fils yi nekk gendarmerie, ñoom dinañ ko gérer. Carrément la ko wax ne ko ndax policier dafa ratax làmmiñ, daa bëri wax, lu mu xam mu siw. Kon duñ ko yóbbu DIC, duñ ko yóbbu BAG, malgré que fu jege la, dañ koy yóbbu ba Colobane. Nii la ko ko waxee. Ah, l'axe du mal, loolu yëpp guddi gi la xewee. L'axe du mal ne amul problème. Moom Moussa Fall woo Mahmoud Saleh ne ko mat na, amul benn problème, nice. Donc voilà, Mission accomplie, set na wecc. Ñu contacter Mahmoud Saleh, woo Bassirou Gueye. Mahmoud Saleh woo Bassirou Gueye. Ba fii yéen a ngi dégg ah. Donc loolu mooy l'axe du mal. Mamadou Mamour Diallo, Dior Diagne ko woo, dalal ko. Te Dior Diagne ak Antoine ñàkk jom ñoo bokk benn lal bu ñu tëdd waxtaan. Mu jël téléphone bi, moom jigéen bi moo gën a doon góor sax parce que mi nga tëdd. Donc Dior Diagne woo Moussa Fall, Moussa Fall wax ko Mahmoud Saleh, Mahmoud Saleh yóbbu ko ci Bassirou Gueye. Affaire ba nag ñu ne mat na, kon sedd na. Certificat médical boobu bu yeggee gendarmerie dañ koy falsifier, dañ koy changer, mu nice, mat na. Donc muy sama waxu baay bi ma leen indilaat: pexe du yàqu cim xel, pexe du yàqu cim xel, bu leen ko fàtte. Tant que sa xel mi ngi toog moom kese ngay xalaat nii di xalaat, da ngay jàpp kii bu ma ko defee nii, bu ma ko defee nii day sotti, bu ma ko defee nii. Xoolal, loolu yëpp sa pexe la. Boo nee bëm Yàlla ne non, du lii, lii tak lii la nga cóol. Kon pexe du yàqu cim xel. L'axe du mal nag li moo ne woon seen pexe, parce que nag Moussa Fall gëm loo ne leen buñ ko yóbbee gendarmerie moom mooy deena dina sama booy yaa fa ne, samay fils maa leen formé, lu ma bëgg rek la ñuy def. Boobu moom colonel la, nekkagul général, nekkagul tous. Voilà. Donc gouverneur du palais jusqu'en 2018, mu quitté là-bas di commander la gendarmerie territoriale. Mais il était juste un colonel, il n'a jamais été général au palais. Il était gouverneur du palais en étant juste colonel, parce que faiseur de sale boulot la. Loolu moo ko yóbbu mu doon général. Képp ku jógoon pour liquider Ousmane Sonko, dinaa leen wax lan nga mujjee doon. Amul kenn ku liquider Ousmane Sonko kuñ gradé wul, kenn amul. Amul kenn ku bokk ci deal bii ku doon liquider Ousmane Sonko koo xam ni gradé wul après. Boo doon jiital benn, après deal bi da ngay jiite 10, te ku ci nekk naa la wax ban poste nga doon wut ak fan nga jot ak fan ngay yegg. Donc guddi gi yëpp mat na. Boobu Adji Sarr ngay nalaw, boobu nag Sidi Mohamed Mbaye ma nga nalaw, ña nga nalaw ba seen taat tàng. 10 heures, kii di coiffeuse bi ñëw fëgg. Coiffeuse bi nekk Rëbës ca Rëbës, borom taat ya rëy ya ñuul di def à la garçon, ñëw fëgg kang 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 kang, 10 heures 0 minute ñu ubbi. Mu ne leen pare ngeen? Ñu ne presque, yéen laay xaar pour ñu dem porter ji plainte, yóbbu certificat médical bi ak plainte bi nga xam ni ci guddi gi moom ku jigéen ki ak mbër bi bu ñuy ñibbi, bu ñuy wàcc di ñibbi, ñett lañ. Dañoo njëkk a bàyyi Adji Sarr ci immeuble Kébé, Sidi Mohamed Mbaye, xam nga ñoo ñëwandoo ak coiffeuse bi ak mbër ma, mbër mi dëkk, mbër boucher ba mu boucher safar la, boucher du moins boucher. Ñett ñi dañoo wàccandoo bàyyi Adji Sarr ca kaw. Ba ñu wàccee, mbër mi ànd ak coiffeuse bi ñu dugg oto fo chauffeuru Mamour Diallo bi yóbbu leen pour ñu dem jëli seen oto. Sidi Mohamed Mbaye, ñoom ñett ñëpp wàccandoo. Sidi Mohamed Mbaye foofu la dajal teel ak kuñ naan Abdourahmane Sow Lénine, ma nga plainte ba di leen xaar ci suuf, ci suufu immeuble Kébé boobu. Balaa ñoo wàcc, Abdourahmane Sow di Lénine indi na plainte ba di leen xaar ba léegi yéegut. Abdourahmane Sow di Lénine ci la wàcce. Ñoom ñaar ñu tàggoo, jigéen bi ma coiffeuse bi ak mbër ma mu fa indi woon, safur la boucher ba mu fa indi woon, jëlee ko ca Médina. Ñoom ñu yóbbu leen, chauffeur Mamour Diallo bi yóbbu leen. Sidi Mohamed Mbaye jël plainte ba, moom la yéegee ci kaw ci ascenseur bi. Donc Mu am ñoom am nañ léegi plainte ak certificat médical buñ assuré ni buñ ko yóbbee gendarmerie dañ koy changer, falsifié ko. Plainte bu leen Lénine joxe foofu ci suufu immeuble Kébé la leen ko joxe, moom Lénine Abdourahmane Sow def ko tu gaaf bi. Donc jox ko Sidi Mohamed Mbaye mu yéeg. Léegi am nañ plainte, am nañ certificat médical, di xaar yóbbu ko gendarmerie wu Colobane, ñu changé données yi, dëpp ne da koo laal ci 24 heures yi. Ah, ñu ne bëreet 10 heures ñu fëgg, bu ma leen ko waxee coiffeuse bi, ñu dem. Lénine nag ngeen ko doon jiiñ du Lénine, Gabi Sow frère Lénine la. Gabi Sow bindul dara, Lénine bandi moo bind plainte bi, du Gabi Sow. Lénine mu si Abdourahmane Sow ak Gabi Sow ñoo bokk ndey ak baay, waaye nag Gabi Sow bindul, Abdourahmane Sow di Lénine moo bind plainte bi. Kooku mooy bandi, mooy bandi salte bi. Ci ay dérive rek lay def, catastrophe rek mi ngi ci, lépp luy sale boulot mi ngi ci. Dalay lekk tux cigarette am, assassin la. Donc trois yi wàcc nañ, fekk leneen ci suuf, ñu récupérer plainte bi, les deux ñibbi, Sidi yéeg ci kaw. Voilà, mooy loolu. Foofu la dalalee xelu Adji Sarr, di ko wax, di ko gëmloo passeport diplomatique, kër, auto, voyage, xaalis, c'est tout, c'est tout pour lépp, c'est pour Macky Sall. Le lendemain, la coiffeuse xëy ñëw à 10 heures, fëgg 10h30, poum, oto Mamour Diallo jël leen. Chauffeur Mamour Diallo ki nga xam ne ako sonn ndeysaan, kooku chauffeur nañ gërëm chauffeur yi ndeysaan. Chauffeur bi da ci lépp, chauffeur bi xamul sax nu mu demee, moom chauffeur rek, moom dañ ko fa teg rek. Chauffeur Mamour Diallo bi xaar leen, xaw ma fu mu fanaani nag, xaw ma ci oto ba, xaw ma man loolu moom xaw ma ko, parce que moom toppuñu ko, donc xamuñu fu mu fanaani. Chauffeur Mamour Diallo baa nga leen xaar. Sidi Mohamed Mbaye wàcc, Adji Sarr wàcc, moom muy coiffeuse bi wàcc. Sidi Mohamed Mbaye dugg ci kanam, Adji Sarr nekk ci ginnaaw, moo moroomu jigéenam coiffeuse bi, borom taadu rëy yi, borom à la garçon. Direction gendarmerie Colobane, oto baay daw vum vum vum. 10h30 lañ fa jóge, avant 11h dugg nañ ci brigade bi nag, ci lañ yegg si gaare, tak tak tak. Boobu nag fekk ñëpp jóg nañ, procureur je yeewu na, Abdou Meng yeewu na, commandant brigade ba yeewu na, Dior Diagne yeewu na, gang bi coordonné ñoom tamit. Matin ba oto bi yeggee brigade rek, ña ngay coordonné, bum bum bum, téléphone yaa ngay naaw entre procureur Abdou Meng, Abdou Meng mooy commandant bi brigade bi, Dior Diagne, Moussa Fall, ñoom ñëpp ña ngay coordonné, tak tak tak, téléphone yi di naaw. Loolu yëpp jàpp nañ ni affaire ya mat na. Ñu woo capitaine Touré yow, ñu dénk ko da ko gérer affaire, dañ ko violé quoi, boo munee def kii bi. Bon, capitaine Touré nag nit bu maanu la, boo ko xoolee ku tuuti la, la cax xeereer, danga naan sax kii est-ce que militaire la, dafa la cax quoi. Mu toogloo Adji Sarr, génne ci biti borom taadiire yi, coiffeuse bi génne ci biti Sidi Mohamed Mbaye, ne Adji Sarr toogal. Adji Sarr toog, ñu jox ko lépp. Mu ne ko ana plainte bi? Mu ne mii. Mu jël plainte bi liir ko, gis ni même plainte bi wax nañ ci ay viol buñ criminalisé lépp, loi bi buñ voté assemblée nationale, lépp ngi ci biir. Mu jël plainte bi liir, gis ni c'est au nom de Adji Sarr, ku ko violé mi ngi tudd Ousmane Sonko. Mu ne ah ok, d'accord. Mu ne ko beneen kayit bi mu jox ko, moom ci boppam ñi ngi ko def nii, moom moo ko dindi, agrafe bi moo ko dindi, liir, Gis ni Adji Sarr, ah, kii xam na góor. Démb buñ ko yóbbee, ah, lu médecin bi wax mooy, ah, kii moom mooy lu ma leen ko waxee rek, xam na góor, kenn xamul kañ la ci caaxaan ya metti ya njëkk ya. Donc mu jël ñaari déglu ko, ko dañ la violé, mu ne waaw, mu ne nuñ la violé. Am na keneen ku fa toog nag, fu mu nekk nii yaa capitaine Touré ak beneen gendarme. Ñu commencé jël déglu ko, enregistré ko, enregistré sa plainte, day am numéro plainte bi. Déglu ko, mu wax lu muy wax yëpp, expliqué ay histoire, ay film violé, dafa doon metti, daf ma tëddal di ma kii ay waaye affaire yoo xam xaj sax defatu ko, xaj. C'est-à-dire par respect à Ousmane Sonko, waxu xale boobu jaru sax wax, xamul tax, parce que Ousmane Sonko kilifa la, mag la, am ñaari soxna, am njaboot yoo xam ni tey day nañ ni Adji Sarr mun naa jur Adji Sarr. Ousmane Sonko boobu ma ngay nalaw, xamul sax lu xew, ma ngay nalaw, xamul sax lu xew. Donc Adji Sarr ne fa di wax ay film kuti mbow mbow. Waxoon naa leen ni film bi ñaar la, ñaar. Donc nu ma leen waxee mooy dafa am kuy yépp pee la procès prata prata, dafa am procédure, processus, procédure bi prata prata la parloté. Adji Sarr dafa toogoon di parloté ba lépp pee la procès, procédure prata prata, mu mujj ci ay chasseur de primes et de privilèges, mu ne bëri wàcc ci chasseur de poste, gën a jege président, privilège. Donc loolu lépp P la, P la, ñoom ñëpp loolu la ñuy wër, P bi la ñuy wër, P bi, P premier, P bi rek, poste, privilège, prata prata la commencé, prata prata, poste, privilège, prime, lépp lépp ci P la, président, procureur, lépp P la, projet. Donc ñu door audition bi, Adji Sarr ñibbi immeuble Kébé. Ba mu ñibbee immeuble Kébé nag, toog, ñoom ñëpp ñibbi, ñu toog ba ci ngoon, le soir, mu dem kër Dior Diagne. Adji Sarr fa la njëkk a gisee nag ay ñoom Dior Diagne ak le ministre Antoine Ñàkk Jom, fa la ko njëkk a gisee. Ndeysaan, xam nga rek man li ma leen waxoon, ñu impressionné ko kër Dior Diagne, impressionné ko. Oui, monsieur le ministre Antoine Diome, ministre de l'Intérieur. Bon, Dior Diagne, xam nga ku nekk ñu impressionné ko daal. Adji Sarr gëlëm, foofu la Adji Sarr gëlëmee ñoom, parce que ñëw na immeuble Kébé, ñibbi waat na immeuble Kébé de. Bu ngeen di njëkk wax Adji Sarr bu dara amagul, immeuble Kébé la dëkkoon. Donc ci la génnee ngoon si, bu mu plainte ba pare, ci lañ ko jëlee yóbbu ko kër Antoine Diome, kër astafurlah, Antoine Diome moomu ko, jabarama ko moom, daa sëy, kër Dior Diagne, ex gelu Samuel Sarr. Ñoom ñaar yàgg nañ trop sax, Samuel Sarr ak Dior Diagne, aka ñoo yàgg, aka taat yooyu, aka ñoo xamante. Donc Dior Diagne ak Samuel, di mooy waxuma faram bi sa Dior Diagne ak jëkkëram Antoine ñàkk jom, ah, mi nga xam daa sëy, ñoom ñu nekk di ko impressionné. Oui, monsieur le ministre, patati patata, impressionné ko. Ñu jox ko mu reer ba suur, ñu jox ko jus de fruit, Dior jox ko xaalis, ne ko après nga jënd ay yére, ay dàll, ay coton, ay couche. Xam nga jigéen rek dana day soxla couche. Dior Diagne moo ko jox xaalis nag, xaalis du xaalis bu takku sax, mais ne ko après, comme moom bu leen fàtte ni moment boobu vraiment amugul woon ay genre yére ak yéreem yooyu la doon sol rek, mooy yum soloon noonu, yooyu la doon sol, xam nga.
Donc Dior Diagne moo ko njëkk a jox xaalis foofu. Xëy na Mamour Diallo ko ko jox, xëy na tamit jëkkëram lay wutal place premier ministre, parce que jëkkëram premier ministre, après premier ministre ab Macky Sall pousse ñu président. Loolu lañ doon wër ñoom, kii doon première dame, ñoom tam poste, privilège, président, pouvoir. Ñu jox ko, donc ñu jox Dior Diagne, jox ko xaalis, après mu jënd ay yére, dàll, coton. Ainsi yooyu nag, moment yooyu kenn yëgul. Donc ñu toog, capitaine Touré ne day convoqué. Boobu nag foofu tàng na. Procureur commencé woote, Moussa Fall commencé woote, teg choc. Alors jël ngeen ko, ah, lu mu wax nice, ok. Waaye léegi yéen xoolal, mission accomplie, na mat, na mat. Boobu capitaine Touré ngi toog rek. Capitaine Touré ndeysaan, cay waa jooju, waa jooju lu mu liggéey, kooku Yàlla rek ko mun a fay, barki alxuraan. Foo ko fekk biroom, alxuraan lay déglu. H24 bouclé, alxuraan lay déglu biroom. Doo fa déggu mukk fekk fa ay musique, ay caaxaan. Alxuraan lay déglu suba ba guddi, ba bu muy ñibbi. Mi ngi dëkk nag ci biir brigade bi la, moom ak soxnaam ak ñaari doomam ci biir brigade bi. Xam naa dina ne waaw, sama waa ji moom nu mu xamee njaboot gi, macha Allah. Ay tout tànk, ay tout tànk du ñuy mag ndeysaan, macha Allah. Mi ngi dëkk ci brigade ba ndeysaan, mais jëlee nañ ko fa bañ koy tëj. Njaboot gaa ngi ci brigade ba, dañoo génn rek bu mu dooree démission am, gaa yi tibb ko yóbbu. Mooy moom ci biir brigade ba. Donc comme nu ma ko waxee, capitaine Touré nag ñu ne ko convoqueel ponkal mi, convoqueel ponkal mi Ousmane Sonko. Mu ne ok, mu jël portable am, track numéro Ousmane Sonko, teet teet teet, ba ne teet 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 teet. Ousmane Sonko jëlul. Ousmane Sonko nag, il n'est pas très téléphone quoi, trop téléphone. Mu jël portable am. Capitaine, déglu bu baax ci nga jëlee sa portable, bind: monsieur Ousmane Sonko, c'est capitaine Touré de la gendarmerie nationale wax ne ko da nga jot plainte d'une jeune fille bu ne dañ ko violé. Une jeune fille mu ne dañ ko violé. Ousmane Sonko ubbi message bi gis. Capitaine Touré bindaat beneen, gis ni message am dafa juum. Message am dafa juum, dafa bind monsieur Ousmane Sonko. Ndekete mu xoolee message bi, fekk Ousmane Sonko ubbi na message am ba xool, waxul dara. Mu rectifier message bi, bind honorable député, salut honorable député Ousmane Sonko, c'est capitaine Touré. Bu njëkk premier message am, Touré capitaine, yaa may déglu, sa premier message amul honorable député, dangaa bind monsieur Ousmane Sonko. Nga xool xam ni def nga erreur ndax député la, nga rectifié wu même message bi, changé ko, bind honorable, salut honorable député Ousmane Sonko. Wax message bi, continuer message bi, mooy deuxième message. Ousmane Sonko xool, gis, bàyyi. Donc maintenant Pression bi di daw, pression bi di daw. Le lendemain la ko Ousmane Sonko tontu ne ko ok, dinaa ñëw wuy si. Le lendemain la ko Ousmane woote na, envoyé na message, changé waat na, envoyé message. Donc le lendemain la ko Ousmane Sonko ne ko ok, onara dinaa ñëw wuy si. Ñu toog xaar xaar xaar, gisuñu. Procureur woote accéléré, ñëwagul. Waaye mais dem leen jëli ko, dem leen jëli ko. Gaa yi ne ko mais yow du noonu la ñuy jëlee, te dem leen jëli ko, indil leen ma ko. Moment boobu nag bu Ousmane Sonko ñëwoon dee, bu Ousmane Sonko ñëwoon yàqu na, yàqu na. Donc convocation day am motif. Xanaa dëkk bandi moo am convocation bu amul motif. Sénégal nag gars yi jànguñu, demuñu, dafa bëri ay dof. Xam nga du dëkk justice. Convocation du am motif, loolu amul fenn. Convocation day am motif. La ilaha, tey tey Sénégal, ay waay, yàlla na Yàlla yërëm askan wi waay, ndeysaan. Xamuñu dara dara, rëy làmmiñ, gat bëri ŋaam, xamuñu dëkk bu am justice, musuñu fa màggee, musuñu fa yaroo, nekk ci dëkku bandi jungle, ñu traumatiser leen. Buñ gisee dëgg sax duñ ko xam. Yàlla nañ Yàlla muccal waay. Oh, quel pays de bordel de merde. Donc mu jël otoom, vitre teintée, marque mission diplomatique, maanaam plaque mission diplomatique lañ fa teg, vitre teintée, une voiture banalisée, mais otoom la. Mu jël convocation bi yóbbul ko Ousmane Sonko, dawal dem ba foofu. C'est le lendemain ci la ñëwee jox ko convocation bi. Ousmane Sonko signé, déchargé ko, ni ko maa ngi ñëw, ne ko maa ngi ñëw. Ci la Ousmane Sonko daw amate son staff, les journaux et le peuple sénégalais. Jour bii, jour bii, jour bii la ko Macky Sall yëg. Ku la wax leneen ne ko waxul dëgg, ku la wax leneen ne ko day kàcc. Nit ki noo ko bañ bañ bañ, seedeel ko dëgg. Man bugguma fen, bugguma sos, bugguma yàq, ak nu ma bañ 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 nit du ma yokk dara ci lu defut. Jour bii, jour bii la ko Macky Sall, monsieur Macky Sall yëg, woote réunion ne leen lu xew, lu xew. Parce que gars yi waxoon naa leen ko, dañoo bëggoon toggal Macky Sall ceebu jaga bu saf sàpp ak ay 32 boulettes def ci kaani bu saf sàpp, mu loqati dóor dóor wann ko mu saf sàpp, mu neex ci moom. Ñu ne ko président loolu tàqamtiku nga, mu ne waaye saf na sàpp. Waaye ñu ne ko ku togg lii, mu ne moom Antoine ñàkk jom ne sama soxna Dior Diagne moo la ko toggal, Dior Diagne moo la ko toggal. Ah waaye lii moom saf na di. Sur le plat lañ ko bëggoon tegal. Macky Sall yëgul woon dara. Jour bii la ko yëg, jour bu Ousmane Sonko génnee jot plainte bi, signé, déchargé, alerté son staff, alerté les journalistes, alerté le peuple sénégalais, ci la ko Macky Sall yëg. Ku la wax leneen day kàcc. Ñu dajaloo nag def seeni réunion, gars yi fen ko fa fen yu tar. Waaw président, xam nga boy bi foofu la nag Macky Sall saaga nday. Macky Sall dafa saaga nday boy bi, dinaa nangam taan ndayam, dinaa nangam taan ndayam la ko wax. Foofu la Macky Sall saaga. Dañ ko wax ni Ousmane Sonko moo violé boy bi. Mu ne nañ gaaw nu mu gën a gaawee monter affaire yi, yóbbu ko ñu tëj ko, ñu dindi immunité diplomatique am, parlementaire am du moins, ñu tëj ko.
Ci la ne dinaa nangam tàndayam. Booy bi Mahmoud Saleh ne ko booy bi du fi mus a toog. Réunion laa la wax de. Macky Sall saaga ndey. Mais Macky Sall day saaga. Xam nga gars yi dañoo xamul dara. Gars yi dañuy foog ni ku nekk président yàlla nga. Macky Sall Marlboro Light lay tox. Macky Sall day naan wine vin rouge. Day naan wine. Man maa ko wax, man sama bët, sama bët, sama bët. Macky Sall day naan sàngara. Macky Sall day tox Marlboro Light Light. Maa ko gis sama bët ca Paris. Day saaga, day jooy. Da ngeen foog ni jinne ngeen am wala benn malaaka. Xamu leen lu xew yéen. Xamu leen lu xew, toog leen foofu. Ca la saaga. Ne dinaa nangam taan ndeyam. Moom Mahmoud Saleh Staline ne booy bi du fi musa toog. Fils bi du fi musa toog. Attends rek. Ci la Macky Sall jóg dem. Man kay lu ma la wax takkal téere. Waaye ñun du ñu waxantu nii de. Lu ma la wax takkal téere, du may sax nekk di werante. Lu ma la wax, képp ku jege Macky Sall jege, koo xam ku ko jege da la koy wax. Mus naa ko fi wax, am benn waaye na ma mais sa waay noo ko xamee? Man pourtant bureau tel Macky Sall maa ko doon installé, gis naa ko mu taxaw di tox Marlboro Light. Waaw, man kay li may wax lu liñ ma raconté lii moom dama koo gis Paris, ca Paris Macky Sall di naan sàngara. Def na jullit la, du ma soso sama mbokk jullit de, barke alxuraan maa ko gis muy naan sàngara. Man maa ko gis, barke alxuraan maa gis Macky Sall muy naan sàngara di tox Marlboro Light. Kooku leer na de, te Macky xam na li ma koy wax. Du ma fenal kenn jullit, ma koy fenal di ko sosal. Yow mal xiyaam lépp dina leer. Donc comme nu ma leen ko waxee, Sonko alerté la foule. Jour boobu la ko Macky Sall yëg, n'est-ce pas? Ñu continuer. Bu Sonko alerté nag ci la waxee woote à la résistance, woote à la résistance, nañ résister l'oppression, nañ résister, nañ résister, nañ résister. Moment boobu nag pression bi méttoon na lool ci ndaw sii di Ndeye Khady, Ndeye Khady Ndiaye. Tak ñu woo ko moom Ndeye Khady Ndiaye. Capitaine Touré woo ko, mu jóge ci hôpital ba ne ko pour mu ñëw wuy si, mu jóge ci hôpital ba vraiment débrouillé wu ñëw, mu enregistré ko, déglu ko, mu dem. Mu jotaat pression procureur, mu ne woo ko, mu woowaat encore Ndeye Khady Ndiaye une deuxième fois. Ndeye Khady Ndiaye ñëw, ñu enquête ko encore, mu demaat ca hôpital ba, ca hôpital Fann. Procureur accéléré waat na ko woo ko, te bul ko bàyyi mu dem, te bul ko bàyyi mu dem. Yaa ngi may dégg? Moom capitaine Touré ne ko ok, y a pas de problème. Mais boobu gis na fen yi, moom commencé na gis fen yi. Ndeye Khady Ndiaye ne ko ah man de dama bëggoon nàmpal sama doom te instant yi dafa sonn te mënuma ko bàyyi fii nangam ak nangam, mais je ferai tout pour ñëw. Troisième fois jour boobu nag Adji Sarr nga fa di ko xaar, ba woo nañ Adji Sarr ba Adji Sarr di ko xaar. Mooy troisième confrontation, Adji Sarr nga fay xaar. Ci la ñëwee fekk fa Adji Sarr, capitaine Touré confronté leen, Adji Sarr ne fa ay fenam. Yow Adji yaa nekk nii, Adji, Adji yow Adji yow yaa ñimeew. Adji Sarr daf ma violé, xam nga ne. Capitaine Touré jotaat appel procureur, ñu bàyyi Adji Sarr mu ñibbi, ñu dóor mandat de dépôt, mandat d'arrêt Ndeye Khady. Jour boobu dëgg-dëgg capitaine Touré nee na ko vous êtes en état d'arrestation, mun ngaa woo sa avocat. Boobu nag pression bi tàng na, mu ne ko mun ngaa woo sa avocat, mais gis na ni lépp fen la. Man maa leen di wax de, lépp fen la. Ndeysaan Ndeye Khady Ndiaye amul avocat. Capitaine Touré woowal ko xaritam Woowal ko xaritam avocat, ne ko fils, kaay jàpp ci, boo ci jàppul mu ñaaw. Am na doomu jàmbur buñ bëgg a sànk fii. Maa doon déglu enquête yeeg lépp, fen rek moo nekk ci biir, dara amu fi. Ndaw si neen dañ ko violé, amul lenn benn preuve bu ndaw, du message, du loo ko laaj mu ne sama téléphone daa yàqu woon, amul message, amul audio, amul photo, amul dara. Loolu kenn du leen ko wax de. Capitaine Touré moo ko wooloo copain am, kooku dawal oto ñëw gaare, lépp laa leen di wax. Mu ne ko jàppale ko. Boobu nag Ndeye Khady naan waa nu may def ak sama doom jëma bàyyi hôpital te ma war koo nàmpal, ah so war na sonn de, maa ngi ko fa bàyyi ñëw fii. Mu ne ko ah gars yi comme téye nañ la, xanaa ñu yóbbu la nga dem nàmpal ko, ñu indiwaat la. Boobu Ndeye Khady moom dañ ko téye de. Ñu ne ko xanaa ñu yóbbu la, capitaine Touré moo ko jox chance boobu, mu ne xanaa ñu yóbbu la nga nàmpal ko, après ñu indiwaat la. Parce que procureur woote na ne doo nañ bu mu fa jógee. Moom Bassirou Gueye, pour wax la sadi gi ngeen amal affaire. Avocat bi doon avocat xaritu Touré, doon avocat wu Ndeye Khady gratuitement, yoo xam ni capitaine Touré moo ko ko jox. Ñu dugg ci oto capitaine Touré, ñu yóbbu Ndeye Khady pour nàmpal ko, ñu yóbbu ko Fann pour nàmpal ko, muy nàmpal doomam. Capitaine Touré ne ko bul ko dindi ci sa dënn bi, boo koy dindi di dee. Capitaine Touré ne ko bul ko teggi, sa doom bi bul ko teggi, boo koy teggi di dee, boo koy teggi di dee ci kaso bi, boo koy teggi di dee ci kaso bi, bul ko dindi, jàppal ci sa doom ji, teel, bul ko bàyyi, boo koy bàyyi di dee, boo koy bàyyi di dee. Ndeye Khady devant avocat bi xool situation bi mu tàng dramatique, mu woo commandant Mbengue ne ko how moo commandant, fii ñàng na de, fii tàng na jër, kii doomam ji matul, prématuré la, mi ngi ci dund ak dee, dafa soxla chaleur yaayam, dafa soxla weenu yaayam, ngeen bugg ko jël sacrifier ko, yóbbu ko nii ci ay kàcc, ci ay fen, yàq àddunay ndaw sii, deful dara. Commandant Mbengue ne ko maa ngi ñëw. Moom boobu commandant Mbengue moom procureur Bassirou Gueye moo koy pressionné. Commandant Mbengue taal otoom ànd ak gendarme bu ñu wooyee Saane, ñaari gendarme, kenn ku ñu wooyee Saane ak keneen dama fàtte santam, parce que audio yi dañoo bëri ba nga xam ne def damay fàtte des fois, parce que dama ko doon wër. Mais Saane moom mi ngi ci ak beneen gendarme, ñu ànd mu commandant Mbengue yóbbu leen, ñu ñëw Fann. Mu ñëw xool xool ni ka foofu nag def na fa ay paade, ay aller retour. Boobu nag téléphone baa ngay sonné, Bassirou Gueye cëy waajooju moo bon, kookoo bon, kooku moom mooy xaamun raa, kookoy nitu safara. Ne ko wéy, mu ne ko ah mon commandant, procureur, président, père, situation bi dramatique na de, doy na waar de, xaw ma nuñ ko fiy jëlee. Mu ne ko je trouve que c'est impossible. Mu ne ko rends le possible, rends le possible. Téléphone laa la wax de, téléphone laa lay wax nii de. Mu ne ko rend, mu ne ko non, c'est impossible. Mu ne ko rends le possible, je la veux, je la veux, amenez-le-moi. Ni la waxee. Mu ne ko je la veux, dama ko soxla, indil ma ko, rends le possible. Mu ne ko non, c'est impossible. Mu ne ko rends le possible, je la veux, j'ai besoin d'elle. Comme ku xiif bu munoon jaar ci téléphone bi ci fii ñëw fekk leen wa lumpu leen da koy def. Mu ne je la veux, indil leen ma ko. Mu ne ko non procureur, vraiment situation yi ci la commandant Mbengue retourné wàcc, ndeysaan triste.
Bàyyi fa Saane ak beneen gendarme bu mu àndaloon, dugg otoom dem. Ah, capitaine Touré ànd ak avocat bi, foofu dafa bëri woon nit jaxasoo. Exactement, l'impossible n'est pas sénégalais. Ànd ak capitaine Touré, ànd ak avocat bu mu àndaloon, ku mu jox Ndeye Khady, ñoom tam ñu dugg seen oto dem. Ñaar ñi la xaw ma nu ñu def ba débrouiller, moom Sané moom xam naa, xam nga rek, parce que commandant Mbengue ni mu fa jógee moom tam neexu ko. Saa waay ko yuux nee na nañ jàpp Ndeye Khady. Lu fa sauvé Ndeye Khady nag mooy boo koy teggi sa doom di dee, boo koy teggi di dee, boo koy teggi di dee, ndeysaan. Cëy loolu, cëy loolu. Ah, ñi duñ ci génnee nii de, wallahi duñ ci génnee nii, barke alxuraan duñ ci génnee nii. Ñi ñoo bon, ñi ñoo yées. Donc léegi nag foofu la dëkk ba tàkkee nag, bu Sonko waree jóg nag dem wuy ji. Li ma leen di wax yëpp, dëkk bi tàkkugul. Sonko génn, cëy cëy dem boobu ñu yëkkati Sonko, Sonko jóg dugg ci otoom ànd ak avocat am, ah, direction palais de justice. Boobu gars yi dañoo miire palais de justice, lu fa nekk ci ay gendarme. Cëy lu fa Moussa Fall yónnee ci gendarme, xajul ci dëkk, xajul ci dëkk, armé jusqu'aux dents. Foo sànni mu takk mat, mu takk ci yaramu gendarme. Foo sànni mat mu takk ci yaramu gendarme. Moom Moussa Fall dugal fa 1000 gendarme ak 7, mbedd mi pa di xeeñ sax. Jour bu ñu nag woowee Ousmane Sonko, capitaine Touré, bés bu fa Ousmane Sonko tegoon tànkam, c'est fini. Boobu teg nañ lépp di ko xaar. Mooy buñ ko woowee téléphone bu wuyu ji woon fa day des, buñ ko envoyé message bu wuyu ji woon dafay des, buñ ko envoyé message bu wuyu ji woon dafay des, buñ ko indilee convocation bu wuyu ji woon dafay des. Mais sama père ne ma seen waa jooju du nit de, seen waa jooju du nit de. Ci nee na ma ci la Macky Sall ne booy bi il est mystique. Nee na Macky Sall moom moo seede loolu devant tout le monde ne booy bi il est mystique, parce que piège yuñ ko dóor yëpp benn daanuwu ci. Macky Sall assumé palais ne booy bi il est mystique. Mu ne ma seen booy boobu du nit de. Ndëgg sërëx boo ko tegal mu seey, ndëgg sërëx boo ko tegal mu seey. Da ngay gas fii ñëw teg fi ay feuille mu lay ko, nga gas fële mu lay, nga gas. Mu ne booy bi dafa mystique. Mais nag Bassirou moom nee na du bàyyi, moom gëmul mystique. Moom nee na moom booy bi gëm na mystique sax, mais day duul. Nee na booy bi moom foog mu lump ko. Mu ne moom foog mu lump ko. Donc ci la Ousmane Sonko jógee nag, tooy Sénégal commencé tàkk jëppeet jëppeet. Wallahi la azim, mu war a wuy ji. Gis ngeen jour boobu itinéraire buñ ko naroon jaarale muy beneen piège. Xam nga ñen ñoo fa newoon? Ñi rey booy yi ñoo fa nekkoon ci corniche bi, ñi rey booy yi. Oh booy xool rek, ñoom tam ña ngay daggaat sama affaire bi. Nee nañ muñ, nañ acca, nañ demaat, nañ demaat, dagg nañ ko, nañ koy dagg, garaaw, nañ continuer. Ayca xaaral ma te ma ñëw léegi ñu continuer. Sama gars yi buñ bàyyiwul duñ bàyyi.
Kàppula dekku ba mis ko muñ maanu boo bañee wekku gis ko yaay booy dee naa ci fande Dem géej dugg gaal, yaay booy baal ma de suma sañoon doo musa sëgg sa ngéeme, xam nga rek réewum taax réewum yaax, yaay booy.
Yoon jeexul waaxu si du jeex. Mama don't cry, bis dana neex. Dundu bi ñuy dundu système bi moo ñu ko tànnal. Waaye inshallah bis dana neex.
Donc ñu continuer. Dafa am lu ñu leen nëbb lu garaaw, loo xam ne musuma ko dégg, loo xam ne toj na république bi. Dinaa am na yu bëri yuñ leen seeyal. Léegi nag ma fàttali leen tamit ne procureur musul teg tànkam, musul teg tànkam ci Sweet Beauté. Ay nitam ñoo fa dem ne ko fii viol munu fi am, viol munu fi am. Musuñu fa dem def retour sur le lieu du crime. Ñu ne ko fii viol munu fi am. Indil ko photo yi, won ko carrément ne ko fii viol munu fi am. Fii diggante néegu Ndey Xadi bunt bi ak beneen bunt bi 1 mètre 12, weñ sax bu rombee nga yëg. Mu ne ko fii viol munu fi am, c'est impossible. Donc ñu ne nag fu ñu war a sele, waa ci itinéraire bi laa noonu, fu ñu war a sele, sele wuñ ko. Ñu woo borom kër gi, accéléré ko, ne ko jëlal sa kër, gaawal jëlal sa kër. Muy trace bu ñu effacé, trace 1 mètre 12, weñ sax bu rombee mu yëg ko. Benn néeg la presque, buntu bu dul tëju. Mu procureur moo santaane ñu effacé ko. Donc pour bu leen fàttegum loolu, kër googu borom kër ga nangu na ko. Fuñ ne dafa am crime, fuñ ne dafa am crime, fuñ ne dañ faa violé 1 mètre 12, fuñ ne dañ faa violé. Xanaa laajtewu leen loolu? Fuñ ne dañ faa violé muy crime, ah foofu ñu mu war a nekk maanaam élément pour ay enquête, selewuñ ko, procureur demu fa, defuñu dara. Gaa yi ñoo bëri caaxaan. Ey non, moo tax man Sonko bu wuy jee ma xam ni vraiment man bu doon man la, ñii bu ñëwee ma saaga seen ndey quoi. Ne leen nag guerre la, c'est la guerre comme à la guerre, dafa jeex nag. Seen manipulation, seen caaxaan bi dafa jeex quoi. Kaay la ñu rayante nag pour mu jeex benn yoon nag quoi. Ngeen dee wala ma dee, ndax dee dee ñaar la, dee benn la. Proof of life, kenn du dee ñaari yoon. Da ngeen may rey mbaa ma rey leen, mais mënu leen def seen yëfu maa da fokk yooyu noonu ba pare tere ma voyagé bu ak seen fen yu metti yooyu noonu, bëgg ma fay téye di ma manipuler. C'est impossible. Bu peuple bi taxul rayante ma rayante, lieu du crime ñu effacé ko, ah sele wuñ ko, defuñu ko dara. Ñu toog, c'est que gars yi dañuy jaay bandi quoi, dañuy jaay bandi, bandi bu flagrant. C'est que il faut en découdre avec eux mu jeex une bonne fois pour toutes. Ñu rey la mbala nga rey leen, comme ñoom bàyyiwuñ la. C'est clair. Donc fi nga xam ne nag moo itinéraire bi ñuy préparé loon pour Sonko, ne Sonko dina fa jaar force, foofu lañ tegoon gars yi, ñuy gars yi reykatu nit yi. Mooy ay élément wu Amadou Ba. Ñi rey booy yi duñ policier de, bokkuñu ci police bi. Ay élément wu Amadou Ba ministre la, police ci biir police la. Ay nit yu mu dugal yu ñu fayul fonction publique, fayul ñu leen. Ay nitam yu mu dugal foofu noonu, du ñu ñëw lu dul ay manifestation pour réprimer, toroxal askan wi, rey askan wi. Ñooñu Amadou Ba moo leen fa yóbbu. Amadou Ba ministre moo leen di fay ci xaalisam. Ña nga doon defee seen réunion, laaj leen Amadou Ba. Déedéet, du ay nervi, dafa am, dafa bëri. Ku ci ne da ngaa yor say nit, ku ci ne da ngaa yor say nit. Amadou Ba réunion ba xam nga fan la woon? Seede Yàlla, Réunion bi xam nga fan la woon? En face yëngu leen, en face yëngu leen, këru benn xaritam bu impôt et domaine buy kenn du wedd. Bu ñuy wedd, ma indi adresse beeg lépp, ngeen dem xooli. Cité Damel, Cité Damel, foofu moo ne woon réunion ba. Ne leen Amadou Ba ana Gajaga, Amadou ana Gajaga, ey Gajaga mbër. Ne leen Amadou, ne leen Amadou rek, ne leen ko ana Gajaga, nuyul leen ma ko. Amadou, nuyul ma Gajaga, nuyul ma Gajaga. Donc ñooñu ñu miine woon foofu pour ñu éliminer Sonko. Am na ñu ne dañ ko bëggoon toroxal, toroxal tot tot tot. Am na ñu ne dañ ko bëggoon rey. Waaye man Cité Damel en face yëngu leen, mais am na ñu ma ne dama ci yor version, dañ ko bëggoon toroxal kese, toroxal ko ba mu ne tot. Beneen piège encore, Sonko lajj ko. Sonko ne la nokk duma fa jaar. Cëy man Sonko, man xaw ma ku koy conseillé. Sonko est-ce que du jinne tamit bu ñëw jaxasoo ak ñun? Man waa ji dama man dañ maa raconté, dama commencé ragal. Gajaga laa la wax. Ah, nee leen ko nuyu leen ma Gajaga. Dama ne dama commencé ragal Ousmane Sonko. Piège boobu noonu bu fa doon jaar ci corniche ba, gars yi yóbbu ko ardo, mooy ñu rey booy ñi ngi fa woon armé jusqu'aux dents di ko xaar. Sonko ne mukk du fa jaar. Ñu ne ko danga fay jaar, mu ne mukk du fa jaar. Fekk plan boobu xam nga ñan ñoo ko def? Sonko bu leen waxee rek jàpp leen. Moussa Fall, Bassirou Gueye, Mahmoud Saleh, Antoine ñàkk jom, ñoo leen teg foofu, ñu armé jusqu'aux dents di ko xaar, comme nuñ def maître Sey ca yoon ba. Ñu ne ko jaaral, Sonko ne mukk. Ñu ne ko jaaral, Sonko ne mukk. Indi coow tëm tëm town bi tak pum pum pum, ñu ñëw jàpp ko yóbbu. Parce que nee na du jaar moom, nee na dee ko gënal, fanaani brigade moo ko gënal jaar, parce que bu jaaree faatu, bu doon jaar néew. Ni ñu reyee booy rek lañ koy leen tëll mu wàcc, ñu effacé leen comme ni ñu leen effacé. Tey la dernier bi di dem, tey à 23 heures heure Dakar, le dernier bi, quatrième bi, reykatu nit bi, tey lay dem, tey lay dem Europe. Tey jii këyitam moo ko fa yeexaloon. Trois yëpp a ngi ci kaw bi, kenn kaa ngi France, kenn kaa ngi Italie, kenn kaa ngi Belgique. Quatrième bi nii moo fa desoon, te mi ngi woon ci bu ñuy jàpp Guy Marius Sagna, ba ñuy jàpp Guy Marius Sagna ak ñoom Karim bii passé bërki démb, ma nga ca woon, gis naa ko, ma nga ca woon. Donc mu ne du fa jaar, ñu jël Ousmane Sonko yóbbu brigade ba. Dañ ko yóbbee brigade ba nag, ndeysaan, cey Ousmane, cey Ousmane, cey Ousmane ca xasida ba, Ousmane toj na brigade ba. Beneen jël bu newoon ci ginnaaw bu ñu doon préparé te waxuñu ko kenn, Bassirou woote ne nañ prélever ADN Ousmane Sonko bu mu nekkee ci oto bi. Mu ne moom loolu Bassirou moo ko proposé, mu ne jël leen ay ADN am ci bu mu toogee ci oto bi, fu mu jaar nañ jël ADN am ci oto bi. Jël nañ ADN Ousmane Sonko bañ ko yóbbee ci brigade ba fañ ko toogloo, jël nañ ADN Ousmane Sonko. Bañ ko joxee big ba mu signé, jël nañ ADN Ousmane Sonko. Ba mu jàppee, ba muy jàpp pour julli, fa mu gàllax ndiku, jël nañ ADN Ousmane Sonko. Déglu leen de, bañ ko joxee ndox ma mu jàpp, sotti nañ fa eau de javel, eau de javel, eau de javel. Man xaw ma woon ni sax eau de javel boo ko sottee fenn nga ngay ADN ba du dem. Sotti nañ fa eau de javel, bum bum bum, nu mu gaawee woote na, sotti leen ma fa eau de javel. Dama ne ADN ak empreinte, ADN ak empreinte, ADN gémmiñ, gémmiñ ADN naan na ca kaas ba, kaas ba mu naan ADN la fa bàyyi. ADN leer na, kaas ba mu naan ADN la. Gémmiñ nga mu gàllax ndiku ca ba muy jàpp tuur ADN la.
Leer na. Ok, loolu Bassirou Gueye moo ko commandité. Ne nañ jël ay ADN am. En attendant, beneen plan la bu ñu doon préparé, maa ngi ñëw, yegg seeguñ foofu. Bu ñu doon préparé, nga xam ne bii xam ne mi ngi échoué, ñu ngi indi leneen salive yi. Léegi nag ci brigade ba lañ nem te lañ yem de. Cëy Yàlla, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ngi la toog, ñu indil ko mu changé yére. Loolu la njëkk a def, benn élément am indil ko ñu changé ko yére, ñu indil ko lekk këram mu lekk, ñu ngi ko toogloo mu toog, dugaluñ ko ci gris nag, ndax foofu dafa am beneen histoire boo xam ne dafa am ñu nekk en jeu, te bu ma tuddee seen tur rek gars yi yóbbu leen laabi siina. Waaye dañ fa joué lu doy waar. Waxuma capitaine Touré de, moom éliminé nañ ko, mais dafa am ñoo xam ne ñu ngi fa ba léegi te dañoo joué lu rafet ci film bi au nom de Ousmane Sonko. Ma ne la patriote yi ñu ngi partout, tëjuñu ko, munate wuñ ko, bañ ko yóbbee bu maxuñ ko, puusuñu ko, jàmm-jàmm fa am amu ko fenn. Waaye day dëgg-dëgg nag nañ ko toppatooyee rafet na, waaye yooyu Yàlla it moo yebal ne leen dem leen toppatoo ko, dem leen. Kenn ci avocat Ousmane Sonko sax doomam moo jiite ñëpp, moo jiite ñooñu ñëpp, ñooñu doon jàpp Ousmane Sonko, ñooñu doon jàpp Ousmane Sonko. Kenn ci avocat moom mooy papay ku jiite ñooñu ñëpp. Ma nga toog am gouvernement, tudduma benn tur nag, bu leen tooñ kenn, bu leen jàpp kenn, bu leen dem di yàqal kenn ne moo laa moo wax ah nangam nangam di ko topp, ndax xam ngeen, bu leen sosal kenn à mon nom, ndax tudduma fi tur. Am ku ñëw dee ci nopp Ousmane ne ko xasiday tel day Serigne Touba, boo ko liiroon dina am solo de. Ousmane dafa jàng nag, na ko xasida tel tel rek laay wax, bu Serigne Touba boo ko liiroon am na solo ci nopp ba. Ousmane ne ko soxla naa ko de. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu woo benn waay jaaykatu xasaayit bu nekk Kolobaan, bu yor magasin yooyu noonu di jaay ay xasaayit rek, ay cassette, ay et cetera et cetera. Mu woo kooku, kooku ne ko wàcc naa. Mu ne ko booy defal tout pour indil ma xasaayit boobu, du yor nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ngir Yàlla indil ma ko, dama ko soxla. Kooku jóg ci lalam ne bëreet dem ba Kolobaan, ubbi magasin, wër xasaayit bi ne ko daje génne brigade direction pum jox Ousmane jël. Cëy Ousmane di jàng, jàng na fa xasaayit bu neex, waaye xasaayit bu kéemtaane bu Serigne Touba. Xëy na mooy xasaayit bërëb ba ca Ndar ba, wala mooy xasaayit ñeent ca fële ca Dakar ca résidence ba, ndeysaan. Waaye it Ousmane naafila na fa naafila bu yàgg boo xam ni, waaye naafila bu yàgg, waaye Ousmane naafila na fa, cëy waa jooju. Ousmane naafila na fa naafila gu yàgga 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 yàgg ba gars yi dañ naan est-ce que kii taxawul dee, est-ce que kii taxawul dee wala billahi wallahi. Jàng na fa xasaayit, naafila na fa, billahi wallahi wa taalaay. Waaye it for na fa ab bët ci la ne nii rek départ, ndeysaan boobu sonn na. Ñu ne balaa sénégalais yi di yeewu nañ ko yóbbu nu mu gën a gaawee fajar. Ñu ne Ousmane, Ousmane ne ah foog mu julli fajar. Ñu ne ko ay ci bismillah. Ousmane tàllal si jaada ba dóor fajar gi, guddi gi da ko naafila dóor fajar, gars yi dugal ko ci oto bi direction palais de justice. Foofu nag la gars yi miinewaat encore gendarme, foofu moom gendarme fa newoon. Rekatu nit yi ñoom dem nañ parce que dañ ko bëggoon rey foofu mais jaaru fa. Ousmane Sonko julli fajar ñu yóbbu ko.
Direction Samba Sall. Samba Sall ci dil bi la bokk de. Ossature la, yax la ci yax, yax. Xam ngeen yax, yax bu dijj la ci dil bi. Samba Sall moom, Samba Sall. Ñi ñëw bureau Samba Sall, ñaari avocat ñoo nekkoon ci bureau, ñaari avocat Ousmane Sonko ñoo nekkoon ci bureau bi. Ñaar dañoo bëri, mais ñaar lañ ci choisir ñu toog. Samba Sall toog, substitut procureur toog, Ousmane Sonko toog. Samba Sall waay raconté ay bobaar, oui, da ngaa violé kii bi, def nii, fii la xar mi jaar. Xam nga rek paa bu ragalul Yàlla, paa bu ragalul Yàlla, fii la xar mi jaar, nangam nangam. Ousmane Sonko ne ko: "Doyen." Mu ne ko: "Waaw." Leen Ousmane Sonko wax moom ba bi mu wax ba pare, wax na ko ba pare, dégg ngeen lu mu fa wax ba mu naan ko bindal bindal, yooyu yëpp waxuma ko, yeneen yu mu leen waxut te Ousmane ak may déglu. Nee na ko cey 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 Ousmane nee ko: "Yow laay xaar." Bu muy ratatati, mu ne ko: "Yow laay xaar, dóoral ma mandat de dépôt rek, ma dem tëddi ca Rëbës." Nii la ko waxee: "Dóoral ma mandat de dépôt rek, ma dem tëddi ca Rëbës." Mu ne ko: "Déet, mandat de dépôt kenn du ko dóoree noonu." Lii la ko tontu: "Déet, mandat de dépôt kenn du ko dóoree noonu." Ousmane sëggaat, ña nekk di wax di de wax, mu xam ne bëreet. Mu ne ko ah, moom procureur, moom doyen des juges ne ko: Yow laay déglu." Mu ne ko: "Ah, amoo loo may déglu, man yow rek laay déglu, man kay xaaruma lu dul mandat de dépôt." Mu ne ko: "Xaaruma lu dul mandat de dépôt." Ne ko: "Wax naa la mandat de dépôt kenn du ko bindee noonu." Mu ne ko: "Ah, yaa ma fi indi, du yow yaa ma fi indi, yaa ma woolu, yor ngay preuve yu lay won ni war nga maa mun a déférer, looy xaar?" Cey Ousmane, taabalu doyen des juges am ab kaamil, mu ne ko danget jël, moom Ousmane danget jël taabalu procureur, kaamil ga fa newoon. Ousmane Sonko ne ko danget jël, yanu ubbi nii rek. Moom mi ngi xaar mandat de dépôt de, waxuñu leen ko de, mandat de dépôt la doon xaar. Mu ubbi ko nii, commencé jàng, di ko déglu, di ko xaar. Mu nekk di golo golo lu, mais town bi ngi tàkk, town baa ngay tàkk, bu koy defeere di dee. Mais bu fekkoon town bi génnuñu kon defeere na ko. Mais Ousmane moom xaar, moom toppatoo ko sax, ma nga nekk yor kaamilu doyen des juges bu mu tegoon ci taabal ba, moom ma ngay jàng di wéy di ko xaar. Di kon yow laay déglu. Képp ku la ne moom doyen des juges joxul Ousmane Sonko, joxul Ousmane Sonko lii mu dal ci kawam tey contrôle judiciaire, ne ko da ngay kàcc. Contrôle judiciaire la ko jox. Gis naa ñu génn naan ay joxu ko ko. Xam nga Sénégal rek da ngay nekk di dund bon, dee baax. Loolooy Sénégal. Dañuy nax seen bopp, foog ni Yàlla la ñuy nax. Sénégalais buy dund nekk ci ñaaw téef, ñu ne ku bon la, mu dee doon yenentu. Ku ne génn non, waxu ko loolu, nga xoolal non nu mu ko arrêté noonu, waxu ko loolu, gars yi dañ koo sosal. Yéen a mun a kàcc, dañ koo sosal. Kan moo ko wax? Ay avocat Ousmane Sonko toog, ñu bind ko devant eux, ñu signé. Ñeneen génn parce que daa dee, dañu indi beneen film, benn yonent, benn bandi bu doon yonent, bu xëy doon yonent, benn bandi salte bu xëy doon yonent parce que daa dee. Da ngay dund nekk bandi salte, dee dee nekk yonent. Ndeysaan, cey Sénégal, ak a neex, ak a neex. Contrôle judiciaire boobu ci la amee, ñu dóor ko contrôle judiciaire.
Mu génn dëkk bi nag di tàkk. Élément wu Amadou Baye, kenn ki kat, kenn ki ñu envoyé ko Casamance. Ku dee Casamance moo la rey. Élément Amadou Baye kenn ñu armé ko envoyé ko Casamance. Képp ku dee Casamance, benn ci élément Amadou Baye la rey. Trois yi ñoo nekk Dakar, trois ñoo nekk Dakar. Waaye commande li ñu leen commandé mooy crime yi def leen ko ci banlieue bi, def leen ko ci banlieue bi. Amul kenn ku dee biir Dakar, te pourtant Dakar da doon tàkk de, Médina da doon tàkk de, fépp da doon tàkk. Amul kenn ku dee biir Dakar, ñëpp ci banlieue bi lañ leen reyee. 14, 15 yi ñuy wax yëpp, neuf yëpp balu fetal leen rey, neuf, neuf balu fetal, quatre ñoo leen rey, quatre. Ay nitu Amadou Ba lañ, du ñuy policier yuñ infiltré ci police bi. Li may wax dafa garaaw de, lu may wax dafa garaaw lool sax. Gouvernement bi ak lu muy rëy yëpp, ma dem di leen wax Amadou Ba te waxuma leen yeneen. Kon xam ngeen ne du caaxaan de. Amadou Ba, j'ai rien à voir avec lui, xaw ma ko, musuma ko gis. Barke alxuraan, du ma ñëw, toxuma yàmbaa, naanuma sàngara, ñëwuma di foo nii rek di tudd turu jàmbur noonu. Crime laay wax, crime. Amadou Ba, ay nitu Amadou Ba quatre lañ. Benn bi mi ngi woon Casamance, beneen bi ñoom ñoo rey ay Parcelles, Yëmbal, Caaroy. Amul kenn ku ñu rey ci biir ville bi. Loolu moo newoon mission bi. Loolu moo ne bañ mat neuf, amul kenn ku may génneel biir town, Médina, Grand Dakar, lépp a ngi doon tàkk. Kenn tiiruñ fa kenn, ñëpp ci banlieue bi lañ leen wàcce, benn par benn, benn par benn. Noonu billahi wallahi wa taala ñu effacé wu ndànk, ñu matalal leen, ñu seey. Léegi nag beneen deal bi, procureur ne du doyal, ne du bàyyi. Procureur ne du bàyyi. Woote waat moom réunion, moom procureur nee na nañ ko jëlal prélèvement ADN Ousmane Sonko yi, ñu wut ab médecin ñu étudier ko, transformer ko, jël ko def ko ci maanaam ci sexe wala lu jege sexe Adji Sarr, luy wane ni moom daal laal na Adji Sarr, moom maanaam laal na Adji Sarr. Médecin yëpp bañ, médecin yëpp bañ. Moo newoon beneen plan bu cóol, deuxième plan de liquidation la tudd, deuxième plan de liquidation, fabrique de preuve loolu la tudd. Boo demee ci document ya ñu yóbbu ca palais, mi ngi tudd deuxième plan de liquidation, fabrique de preuve ADN. Waaw kay, waaw kay. Après les morts boobu nag, gars yi dee nañ ba pare, rey nañ gars yi tout, ñu ne duñ bàyyi noonu, dañuy revenir chasser le naturel, il revient au galop. Chasser le naturel, il revient au galop. Donc fabrique de preuve, falsification, médecin bu ñu jege mu daw, médecin bu ñu jege mu daw, ne mukk mukk, ma nga yuuxu gars yi. Mais yéen lu leen dal yéen? Kii ñëpp ko ragal. Ah, lan moo leen dal yéen? Xanaa doo leen góor? Ah, mais kii lan moo tax ngeen koy? Médecin yëpp ne mukk mukk mukk. Muy deuxième plan de liquidation bu ñu teg mu cóolati ndeysaan. Cey Ousmane, gars yi duggati ne cey kii, kii du nit, kii du nit, wallahi al azim, kii du nit. Mais bàyyi wuñ de. Boobu Macky Sall dëkk baa ngay tàkk, ña ngay laajte gars yi fu ñu nekk. Maître El Hadj Diouf génn Musul dëkk ci kër gu mu tabax. Ak mën a fen. Mu ne dañoo taal këram, ak mën a fen. Mu luwee kër ne dañoo taal kër, ak mën a fen. Musul dëkk ci kër bu mu tabax. Billaahi wallaahi, luwee rek lay def. Te noonu lay dee. Luwee rek lay def. Kër jàmbur mu ne moom këram la. Man nit bu munee fenee noonu musuma ko gis. Mag bu ñàkk jom, mag bu ñàkk fayda, violeur bu rusul dara, sans vergogne. Man kooku bu doon sam papa ma fa ma posone ko. Kooku moo mérité naan posonu janax, biir bi di daw ba mu faatu. Ak mun a fen. Kenn boolewu ko ci problème mu Adji Sarr, moo fa dugal boppam. Yenn coow la, kenn defu ko avocat ci problème mu Adji Sarr. Wallahi la azim. Donc gars yi nag tak ñu woo seen journaliste, seen maison de presse. Woo nañ Observateur, woo nañ Madiambal Diagne, Le Soleil. Ñoom ñëpp ci deal bi lañu bokk. Deal bi wane wuñ vidéo, wane wuñ manifestation yi, ba pare ne viol, dañoo assumé ne da Sonko dafa violé. Ci deal bi lañ bokkoon. Ci deal bi ñi ngi woon ci biir réunion ya. Observateur, journal Madiambal Diagne, Le Soleil, lu wér te wóor, ñi ngi woon ci deal bi. Saf ca sàpp, moom Youssou Ndour saf ca sàpp. Ba ñu titré, jéemuñu sax hésité, dañ ne Ousmane Sonko viol. Viol lañ wax, viol une fille, viol. Ñoom ñëpp viol lañ wax. Leeral TV ak Libération ak ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ci deal bi lañ bokk carrément, dañ cee bokk. Yéen da ngeen foog ni télé yooyu dañ faa toog pour yéen, dañ cee bokk. Caaxaanuñ de, ci lañ bokk 200%. Boobu gars yi togg nañ ko ba mu mat pour presse bi. Ña nga ca biir, yaa xam mbay ak ñoom ñëpp, Madiambal Diagne, Youssou Ndour, Youssou Ndour, GFM mi ngi ca biir manifestation yi ba bu ñuy rey nit musu ci wane tarfatal ay ni. Jamono jooju c'était des ay titres yu incendiaires, tilimal, taqal Ousmane Sonko ne violeur la. Nay leer ci seen nopp, waa GFM, na leer ci seen nopp. Luñ la wax lu lool ay kàcc la. Ña ngay yàq der, ñi ngay bind. Léegi nag ñu delluwaat ca palais. Macky Sall na leen yéena ko sombi, na ngeen ko naan. Yéena ko sombi, na ngeen ko naan. Ci la dawee dem Radisson. Lii la leen mujjee wax: yéena ko sombi, na ngeen ko naan. Te bu njëkk bi daf ne kii dinaa nangam tàndeem, dëkk bi tàkk, mu ne tapet la, tapet bu jéngu. Mu ne ko yéena ko sombi, na ngeen ko naan. Daw dem Radisson. Macky Sall mi ngi woon Radisson Blu. Radisson Blu, newul Palais, newul Mermoz, mi ngi woon Radisson Blu, ma nga woon ca biir suite. Doom ja Amadou dafa voyagé woon, nekk fa woon. Amadou nekk fa woon, moom, jabaram, doomam bu jigéen. Waxeet ñett fan boo leen ko dolli woon mu daw. 3 jours la doon xaar. France la doon xaar ñu yabal ko ngandamaami bato mu taxaw derrière palais. Bateau française, déglu leen de, li ma wax dafa garaaw de. Bateau France ak armée française ci biir bateau bi ginnaaw palais. 3 jours boo leen ko doggali woon mu daw. Bateau bi day def ni wiiri, génnee Radisson ci ginnaaw, ñu fa lay génnee daw. Billahi, 3 jours la doon xaar, 3 jours. Bateau bi yónni nañ ko ca ba ngeen di taal ba bateau bi yegg si, ngandam maami bateau De croisière yu ngand yooyu noonu lañ ko fa tegal. France, armée française ak France, la France yónnee ko. Mi ngi woon ginnaaw palais de la République, ginnaaw palais de la République, ginnaaw palais de la République. Wallahi li billahi, boo leen safaloon. Moo tax Ousmane Sonko wax na leen lu garaaw, ne leen kii, ne leen kii maa ko rëccal. Billahi moo ko rëccal. Barke alxuraan, Ousmane Sonko moo ko rëccal. Ne leen kii tàppet la, maa ko rëccal. Bu dul woon man yóbbu nañ ko. Aka wax dëgg, c'est que Ousmane dafa nekk ci biir système bi te gars yi xamuñu mi ngi ci biir système. Ay nitam ñoo nekk ci biir système bi. Dafa am ñu bëgg Ousmane Sonko, ñu fan Ousmane Sonko, ñuy ànd ak Macky Sall ci ay privilège. Xam nga rek fal falu falu, ñu lekk la ba nga jeex, kajj la. Politique Sénégal loolu mës a mel. Loolu moo indi transhumance. Ànd ak nit lekk ko ba ne comme dëmm mu jeex, nga toppaat keneen ki lekk ko. Am na ñoo xam ne ay Aïssata Tall Sall musuñu fi jóge depuis Abdou Diouf, depuis am na ñoo xam ne depuis Senghor, Moustapha Niasse, depuis Senghor dañ lay lekk ba nga jeex, ñu topp keneen lekk kooku, topp keneen lekk kooku. Loolu moo fi am. Donc ba ko informé, nee na moom Ousmane Sonko dafa bëgg Ousmane Sonko ci xolam, dafa bëgg Ousmane Sonko ci xolam. Yéen a ngay dégg, dafa bëgg Ousmane Sonko ci xolam, waaye xam na ni ñii li ñuy def yëpp ay duul la, ay kàcc la, ay fen la, ay manipulation la, mafia la organisé. Loolu moo tax duñ bàyyi, dañuy toog rek di lekk ñëpp. Donc ci lañ tàngal gars yi woo ñoom ñëpp, ñu ngi woon Dakar, kenn génnul nag. Yeneen fils vraiment kenn génnut, du ma fen, kenn génnut, magum jëmm laa, kenn génnut Sénégal, ñoom ñëpp ñu ngi woon fii, kenn duggul avion. Ba Macky Sall ci boppam bato lañ ko yebal, bato mi ngi woon di ginnaaw palais. Xam nga Radisson, boo dee bato da ngay dem ci ginnaaw, génne ginnaawu Radisson. Foofu la Ousmane Sonko doon, foofu la Macky Sall doon jaaree daw waqeet waqeet. Jamono jooju nag ña ngay accélérer sëriñ yi cëwat, sëriñ yi tam jot pression yi doy waar. Jamono jooju ña ngay accélérer Macky Sall matin midi soir, mi ngay woo sëriñ yi matin midi soir. 3 jours moo ko fa dese woon mu dugg ci bato ba dem génnee France. Amadou nekk voyage, ñëpp nekku fa, dafa génnoon, newuloon Sénégal. Ma ngay woo sëriñ yi ak a tapet di woo sëriñ yi, mayu leen jàmm. Ci la xalif général des Mourides woowul porte-parole am de, frère am la woo. Xaw ma lan nawe naw naw nawe nawee, xaw ma nawe tur yooyu, xaw ma lan nawe naawel wala naawel, tur yooyu daal jox nañ ma, mais jàpp mu tur naawel, quelque chose comme ça. Il paraît que frère am la. Yóbbul xalif général, déglu leen de, envoyé wul porte-parole am de, daa jël kàddu gi yónnee ko wala nawel. Kooku moo ko doon dox, ne ko doxal ma mbir yi mu seey mu sedd waay. Moussa Nawel, kon son neveu kooku la, Moussa Nawel son neveu, ok. Kooku moo doon dox mbir yi, Serigne Moussa Nawel, kooku moo doon dox mbir yi, du porte parole bi, kooku moo doon dox mbir yi di woote boobu Ousmane Sonko sax yëgul. Kooku moo doon dox, moo dox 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 dox, tëg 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 tëg. Ca la Ousmane Sonko wootee ñu dalal mbir ya, nañ dalal mbir ya, dal leen dal leen dal leen. Foofu lañ dalalee mbir yi. Mais sinon Macky day tëb, day tëb de. Ci la Macky ñëwaatee naan dégg naa leen, dégg naa leen. Waaw, Macky Sall kan moo wax ak moom ba mu dégg leen? Xanaa koo waxal ngay dégg. Lan moo tax mu ñëw rek ne dégg naa leen, dégg naa leen? Ndeysaan, wax dafa garaaw de. Dégg naa leen. Ku la wax ba nga dégg?
Kan moo la wax ba nga dégg? Macky, jour bi ngay génn naan ko dégg naa leen, ku la wax? Sénégalais da dañoo génn rek di riposter, di bañ, comme ni ngeen ñuy faral di def. Mais ma waxoon leen nag na leen ndaw waa ji, xamu leen Macky Sall benn ene la, rancunier la, bu màttee du bàyyi. Ma ne leen bu leen bàyyi, bu leen bàyyi, bu leen bàyyi, jekku ngeen. Gars yi ne nii rek relâché morceau bi, ma ne oh, c'est fini, c'est fini, c'est mort. Mu ñëwaat nag defaru. Képp ku joué sale boulot mu yéegal la. Meng mu def ko commandant brigade la, léegi mooy jiite bépp gendarme, bépp gendarme à l'est, maanaam Dakar, bépp gendarme. Meng bi nga xam ne mi ngi woon fële, mu jàpp capitaine Touré tëjlu ca kaso ba, n'est-ce pas? Jàpp Meng aj, mu doon gérer benn brigade, mu jox ko Dakar ak Dakar ak li ko wër. Jël colonel Moussa Fall génne ko palais, jox ko mu doon général. Képp ku def sale boulot. Jël Basiiru indi palais. Ma wax leen kan mooy Basiiru ak lu Basiiru di waajal. Maa ngi dégg ngeen di wax rek, mais dinaa leen waxal lu Basiiru di waajal. Procès, maanaam enquête yi lépp mi ngi fanaanee palais. Basiiru moo yor ba léegi enquête yi. Basiiru procureur ba léegi moo yor enquête yi. Du maa xam de, barki Seydina Mohamed, du maa xam. Marionnette la, maa xam du ci dara. Lu maa xam bind palais lay fanaane ci taabalu Basiiru. Maa leen ko wax tey, noté leen. Ma nga fa de, ma nga fa de. Billaay wallaay. Lu tax nag waxuma mooy père daf ne ma ña gis lii bariwut, ña gis Ndey Xadi la mu wax foofu vraiment, mu ne ma dafa sang Ousmane Sonko ba mu set wecc, menacé nañ ko fa, jàkkaarloo nañ moom di yuuxu. Mu ne ma ndaw soosu ku dëgër la. Mu ne ma ndaw soosu fils ku dëgër la. Substitut procureur yi taxaw, doyen des juges ngi taxaw, ña ngi koy yuuxu, ña ngi koy harcelé, ña ngi koy paniqueloo, ña ngi koy jaxase, parce que loolu lañ jàng. Nee na ndaw si taxaw rek, droit dans ses bottes, nii la ko waxee, droit dans ses bottes. Nee na luñ wax ñu ne ko non, lii di ko ne foofu affaire caga la, proxénétisme, proxénétisme la, affaire caga, da nga leen jëloon def leen ay caga di leen jaay. Mu leen man xaw ma luy caga. Ñu jaxase ko fa, kii di yuuxu fii, kii di yuuxu fii. Loolu lépp mi ngi pale tegu pale. Père liir ne ma bu ma la li ma lay wax ni boo koy wax rek dañ may orienté, dañuy léegi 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 ñu ne man la, ndax ña ko liir bëriwul. Ma ne ko père, kon affaire bi ñuy def pale? Mu ne ma yéen da ngeen a dof, Macky Sall da leen nax te xamu leen ko. Mu ne Bassirou moo yor dossier ba léegi. Bassirou procureur dañ ko teg palais pour mu continuer. Y a beaucoup de dossiers et le dossier de Sonko dafa war a jeex, da ko war a jeexal, da ko war a jeex, da ko war a acheminer. Dañoo jël benn marionnette maa xam mu toog fa di soo di gëm tuuti ci dara lu ci tus. Dama bëgg ngeen jàpp ni Bassirou moo yor dossier bi, mu ngi koy continuer palais, parce que coow li dafa bëri woon, kenn wóolootu ko, kenn déglootu ko, ñëpp di saaga maamam. Macky def retrait stratégique, da ko dugal palais toog, ma pousse booy bi nga xam ni géwélu Macky Sall ba moo ko yokk fit. Proposé nañ ko fa mu daw. Géwélu Macky Sall bi ne ko fuck that man, kaay kaay nga gérer ko. Gérewul dara.
Toog fa rek lañ ko wax, kaay toog fii, mu toog fa. Lu mu def pale lay fanaani. Barke alxuraan amuleen justice. Billahi wallahi amuleen justice. Barke alxuraanul karim amuleen justice. Ña gore bari wuñ, yóbbu nañ leen ci àll ba, sànni nañ leen ay Tamba, ay Kolda, ay Vélingara, ña nga fa ci àll ba. Ñañ fa miine yëpp ay élément Basiiru lañ, ay fiisam. Ngeen toog, Macky Sall effacé indice, gëmloo leen ni moom léegi nice, rafet na. Ngeen toog xoolal, lépp mi ngi pale, lépp mi ngi pale. Te Ousmane Sonko dinañ ko woo après la fête du 4 avril, après la fête du 4 avril. Ousmane Sonko, dégg naa ñi naan semaine prochaine, après la fête du 4 avril. Loolu moo nekk seen agenda, moo nekk ci kayit ba fa ne. Après la fête du 4 avril la ñuy woo Ousmane Sonko, entendre ko dans le fond du dossier. Ni ngeen xam loolu. Waaye nag dafa am lu ñuy def, lu ñuy préparer. La ñuy préparer lenn la. Déglu leen ma bu baax, fii laay tëjee dem. Dañoo toog teg seen plan. Plan bi nag dañ ne amuñu benn élément. Adji Sarr, ana amoo message Sonko, sama portable dafa yàqu. Amoo benn audio, sama portable dafa yàqu, amoo dara. Mu ne awma dara, amul benn dara dara dara. Dama ne bii passé dama gis ngeen di fenal loolu presse bi la, presse jaay bi, moytu leen presse bi de. Gis ngeen avocat Adji Sarr gore la, déggu leen ko ci dara, gisu leen ko ci dara, du wax, du yëy, du yàbbi, du El Hadj Diouf de. Gis nga avocat Adji Sarr doo leen ko gis muy wax. Di presse bi ñuy jaay ñoom Youssou Ndour yi ñoom ñooy xëy di leen divertir naan avocat bi nee na yor na ay preuve. Ña ko jege bañ ko mën a musuma wax loolu. Moo tax dangeen ko bind ma envoyé message ne hey Sénégal, képp ku ne moom moo ko wax, man Mollah Morgun maa ne day fen, day fen, day fen, waxu ko. Indi leen ma audio, kenn amu ko. Man leen indi leen ma écrit, kenn amu ko. Man leen indi leen ma post bu mu ko waxee, kenn amu ko. Fen rek la ñuy def. Xam nga ñan la média bi, ñoom Youssou Ndour, leer na, ñoom Youssou Ndour, ñoom Madiambal Diagne ñooy génn rek bombardé dara ci internet bi, ngeen copier ko mu naan ay am naa lii, am naa lii. Kooku nee na waxul dara, waxul dara. Nee na nañ ko indil preuve fu mu ko waxee. Defu ci audio, defu ci vidéo, defu ci photo, taxawul di wax, defu ci publication, ngeen xëy di ko partager, ngeen nee na yor na ay preuve, nee na loolu. Xool ñoom Madiambal Diagne fa ne, ñoom ma Youssou Ndour fa ne. Yéen xamu leen gars yi de. Yéen des fois gars yi dañ leen di manipuler yenn manipulation yoo xam ne man dama naan mais yéen foo leen nekk, fan ngeen nekk? Yéen balaa ngaa jël benn affaire sax ñu ne la kii moo wax lii, mais nga laajte fan la ne, nga laajte fan la ne, dañ koy taqal. Moom dossier bi saawaru ci, gisu ci dara, dara amul ci dossier bi. Barki Seydina Mohamed, dara amul ci dossier bi. Dossier vide la bu set wecc wecc, vierge, vierge, dossier vierge. Billahi lañ yor. Barki Seydina Muhammad, dossier vierge lañ yor. Wax leen Sénégal kan moo fi yor audio bu avocat Adji Sarr waxee loolu, kenn du la ko génneel. Won leen ma vidéo, kenn du la ko génneel. Tegal leen ma audio, kenn du la ko génneel. Won leen ma publication, kenn du la ko génneel. Sama gars yi, tëx leen, gumba leen ci waxu fenkat yi. Bugguñu ñàkk pouvoir bi, bañ leen, bu leen leen jox seen nopp yi ngir Yàlla laay war a suuli, fàtt leen seen nopp yi. Dama ne dossier bu vierge la. Xam nga dañ naan vide, vide dafa mel am na lu fay ne, vierge, vierge. Barki Seydina Mohamed, barki Seydina Mohamed, dossier bu vierge, set wecc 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 moo fa ne, vierge.
Moo fa ne. Nay leer. Léegi nag ñoom amuñu dara ci seen loxo, amuñu lenn lu ñu téye pour mun a topp Ousmane Sonko. Dara, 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 dara. Wër nañoo wër a wër ci la nag. Foofu la sa waay ñëwaatee, ndeysaan, Lénine. Biir photo yi ngeen gis naan ay procureur moom moo ko indi. Déedéet, du procureur de. Photo caga yooyu ñuy wane noonu ak li ñu créé noonu, maanaam site internet boobu, kaa leen ma wax leen kan la. Lénine, Lénine ak benn boyam bu xarañ ci informatique ñoo ko créé. Lénine, dossier boobu la ñu yóbbu Assemblée nationale pour dindi immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Lénine la ak benn boy bu forox informaticien. Lénine de retour moo def la, moo dugg ci internet bi, moo créé ak boyam boobu sous la direction de, ñëwul, bàyyeegul de, la première dame Dior Diagne. Cey waaja Dior Diagne nee na moom fa jabaru Macky Sall toog dafay toog ci commande Dior Diagne. Mu woowaat Lénine, Lénine dem loqati benn booy bu tàng ci informatique, ñoo créé site bi. Du procureur de, amul temps boobu de. Procureur liñ ko jox maa xam marionnette la. Bassirou mi nga taxaw fële di commandé. Moom Lénine moo ñëwaat ka bindoon plainte ba, bandi ba Abdourahmane Sow, moom moo indi booyam ci commande Dior Diagne. Booy bi créé site boobu ngeen di gis nii na ay xawmalan suite boo tee ñëw dugal, jël fee ay photo caga dugal fii, yooyu yëpp ñoo ko def. Même dossier boobu moom la ñu yóbboon pour dindi immunité parlementaire Ousmane Sonko Assemblée nationale. Même dossier boobu lañ jëlaat joxaat ko procureur. Da ngeen ko gis ci loxo procureur. Lénine la, Lénine. Père nee na ma kooku Lénine la de. Procureur amul jot loolu, bandi la, yeneen lay lijjanti. Yooyu dossier yi sew la. Loolu benn boy informaticien moo ko def ak Lénine. Lénine a ngi noonu. Donc gars yi bàyyiwuñ plan bi, ñu ngi topp ba léegi. Nee nañ waa ji dañ koy lekk, dañ koy lump. Léegi lu tax loolu? Fii la film bi jeexee. Ñu demaat yeneen dossier. Boo leen buggee yéen a xam rek dossier boo leen ma wax ma indi leen benn. Boo leen ma wax, koo leen ma wax, yéen a may wax beneen dossier, ma indi leen benn dossier bu trembler république bi. Léegi nag waxaat naa leen leneen. Dafa am benn affaire bu garaaw bu am te yëgu leen ko. Sidi Mouhamed Mbaye entendre nañ ko. Man dégguma leen. Sidi Mouhamed Mbaye, ca Sidi Mouhamed Mbaye toj na dil ba. La ilaha illallah. Brigade ba di yëngu, bëng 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 bëng, barki Rasulullah. Ca tët tët tët. Touré capitaine ak donc ak yor bagage, bomb la yor de, bomb. La ilaha illallah, capitaine Touré yor bomb. Moom ak booyam ba, bëgguma wax tur parce que mi ngi liggéey ba léegi. Ak ñoo yor bomb, ak ñoo yor bomb. Boo leen xamoon lu capitaine lépp la yore te yoroon na benn carnet di bind. Sidi Mouhamed Mbaye toj di Sidi Mouhamed Mbaye dañ ko fa teg rek mu jaxasoo, bum bum bum, lépp la wax, lépp dil bi début ba fin la Sidi Mouhamed Mbaye wax. Barke alxuraanul karim, ma nga fa. Woo leen capitaine Touré, ma nga mu yor. Sidi Mouhamed Mbaye jël nañ ko, toj na fa, toj na bagage ya, lépp la wax. Dil ba yëpp dañoo jàkkaarloog moom mu lépp. Lenn rek lañ ko ci laaj: loo ci, loo ci, loo ci violé wuñ la, violé waa nuñ la, liggéeyoo ci salon ba, doo garde corps, noo def fa nekk ci? Tët tët tët. Capitaine Touré mooy bandi. Daf ne ko loo ci, mu ne mu ne ko loo ci, liggéeyoo ci salon bi, doo garde corps, doo mindaan, loo ci kese. Mu mel ni koy jëfru, wang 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 nii lépp. Gaa yi ne rak, mu génn. Gaa yi ne allahu akbar, toj na kaas ya. Sidi Mouhamed Mbaye toj na kaas ya. Ci la papaam génn, ku bokk ak baayam ndey ak baay, woo Mamour Diallo di saaga ndeyam, saaga ku nekk APR, saaga na Mamour Diallo ndey, sa ndangam taanu ndey, sama doom ngeen jël di ko sacrifier, yuuxu ko. Keroog lu Mamadou Mamour Diallo déggul ci gémmiñu baayu Sidi Mouhamed Mbaye amut ci lu ñaawteef. Wax du ñaaw la ko wax, di ko saaga ndey, di ko menacé. Woo Mathiam ne ko man ngay def nii sama doom, yow man ngay jël sama doom, jàpp Mathiam di ko saaga ndey.
Di ko menacé, di ko wax Mathiam saaga na ndayam, wax ju ñaaw ju ne. Moom baayu Sidi Mouhamed Mbaye wax na ko ne leen nag kii dama bëgg mu génn fi, dama bëgg mu génn fi wala ma kalaate jël bi. Def na leen dama bëgg mu génn fi wala ma kalaate jël bi. Moom Mamadou Mamour Diallo moo yóbbu Sidi Mouhamed Mbaye États-Unis. Maa ko défier. Sidi, bu dee yow yaa ngi Sénégal, génnal fen loo ma ma noppi bàyyi live. Bu Sidi Mouhamed Mbaye génnee Ndakaaru nii yore journal bu génn tey ak datam téye ko nii Ndakaaru ne xool leen maa ngi nii Grand Yoff, maa ngi nii Géejawaay, mu am date bi, mu am date bi ci photo bi, mu nekk Sénégal, ma bàyyi live. Sidi, bu nga sauvé Macky Sall, billaahi boo génnee Sénégal yor journalu Sénégal ak date bi, photo bi, photo date bi, lépp tout, ñu yóbbu ko ci professionnel ñu wane ni lii Sénégal la, ma bàyyi live. Sauvel sa waa ji Sidi, sauvel waa APR, sinon bagage ma yor dafa garaaw de, dafa garaaw de. Sauvé leen. Man maa ne yow nekkoo Sénégal, daw nga mërët ca taw yi njëkk ya, te bu dul woon sa baay doo génn. Moo saaga seen waay jaar fa bon tëgg ne leen boo leen boobu Sidi moo toj fële bum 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 kaas ya wax lépp, ñu ne ko bum mu naaw. Sidi nekkatul Sénégal de, sama gars yi, Sidi nekkatul Sénégal de, rëbb leen ko Amérique. Daw na bu yàgg. Baa ji nag moom moo ne Mamour Diallo boo koy yóbbul laa lax man ma toj kaas ya. Léegi nag lenn moo fi des, ñu ne après 4 avril Sonko dañ koy jël audition ci ay fen. Déjà Sonko signéetul, mais dañ koy kokkali parce que dañ ne comme affaire bi amuñu benn dil la, amuñu benn élément buñ ko mën a toppee, mais dañuy jël suñu temps, nii lañ koy jàppee di ko woo, di ko woo. Moom war na wuy ji, war nañ ko booleeg Adji Sarr. Xool leen yëpp, loolu du respect sax sama gars yi. Ñun Sénégal ñoo ko warta nangu affaire saaga ndey yi nag. Ñun war nañ nangu di seetaan ay audition gouvernement bandi teg Adji Sarr, Sonko kilifa gu day ni moom, ñu dajale leen, procureur bu boy bu réew boobu toog, xoolal substitut toog, ñu jàpp Sonko di ko kokkali, di ko def booy. Adji Sarr, yow yaa ma fi, yow mii la, yow yaa ma violé, yow yaa ma. Imagine leen Sonko buy wax, ñun ñëpp di ko déglu. Imagine leen Sonko ci kilifa gi, Sonko ci li muy incarné, Sonko ci màggaay bi, ñu koy confronté, confrontation ak ci xale bu ndaw bu tekkiwul dara, ñu jàpp ab leader di ko jaxase, di ko foowee, di ko jaxase ay xale, ay foo, jox leen ay foowukaay, ay keseng-keseng, naan Sonko ay jël ak Adji Sarr keseng-keseng leen nga woyal ko. Loolu la de, loolu la de. Barki Seydina Muhammad, respect loolu manque de respect notoire la, notoire envers un leader. Te ña ngi koy waajal, dinañ jël Sonko, dinañ ko jël moom ak Adji Sarr, dinañ ko jël moom ak Ndeye Khady, dinañ leen jël ñoom kaat. Nii lañ koy jàppee ba deux, déglu leen de, programme bi laa leen di wax, seen agenda ci biir 2023, 2023, presque 2024 buy waaj a jot, ñu blanchir, déglu leen, noté leen de, ñu blanchir totalement Karim Wade, blanchir totalement Khalifa Sall. Karim takk bagage yi, tak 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 tak. Kañ ngeen gëj a dégg Karim Wade? Yàgg na de. Lu yëngu woon mu dem yónnee, lu yëngu mu wax. Karim Wade noppi na de. Yéen a ngi calculer, est-ce que kañ ngeen gëj a dégg Karim Wade? Wax leen ma. Lii duñ ko bàyyi nii. Nee nañ ci programme bi duñ lever lañ ko teg, duñ ko lever tant que élection yi jegewul, duñ ko lever. Dossier bi amuñu luñ koy toppee. Sonko mënul dem kaso, mais bàyyeeguñ ko de. Programme bi laa leen di wax de. Dossier bi nee nañ duñ teggi lañ ko teg. Un, jàpp leen. Dossier bi 2022 la jëm ca 2020, 2023, maanaam 2020, 2023 jàpp 2024 la dossier bi jëm.
Nii lañ ko nar a defee benn par benn, di ko sirate goutte par goutte lépp. Karim Wade ñu rafet ko ba mu set, mu ñëw. Moom la ñuy tóoj. Déglu leen de, moom la ñuy tóoj. Moo tax Macky Sall ku génne boppam mu rendi la. Du troisième mandat du am, troisième mandat du am moom. Na leer ci seen nopp, bu leen perte ci seen temps ci ay troisième mandat du am. Karim Wade lañ pare, réunion nañ ko, waxtaanee nañ ko, daje nañ partout ñoom. Moo tax Ablaye Wade nee na tekk tekk tekk, kenn gisatu ko, kenn déggatu ko, doom ja kenn gisatu ko, kenn déggatu ko. Ña nga ne tekk tekk. Ablaye Wade la mu lekk ba ne tekk, la Karim Wade lekk ba ne tekk. Ñu ne leen toog leen dal, booy bi moom dee rek, mais du fi toog, du fi toog. Loolu lañ wax laa la wax ci programme bi, ci seen agenda. Karim Wade mooy ñëwaat. Ablaye Wade ne bëreet jóg, Macky Sall ne bëreet jóg ak ay élément am ñu tungoom. Loolu tax mu éliminer képp koo xam ni dañ doon wax ni prétendant ku mun a remplacer, ku ko mun a remplacer nga. Amadou Ba mu ne bum tànk yi mu naaw. Aly Ngouille Ndiaye mu ne bum tànk yi mu naaw. Indi ay xolal, indi ay Omar Sarr, indi ay Idrissa Seck, ponkalam yi ñu doon wax yépp la ne bum ñu naaw. Te am na ñeneen ñu nar a daanuwaat. Donc amul dauphin. À 2 ans des élections, dauphin amul. À 18 mois des élections, dauphin amul. Préparé wuñ kenn. Loolu xanaa war ngeen cee xalaat tamit, war ngeen cee xalaat. À 18 mois des élections présidentielles, présenté wuñ kenn. Képp ku am envie bi dagg nañ la yóbbu la. Karim Wade lañ waajal. Karim Wade moo nar a ñëwaat. Protocole de Conakry dem nañ sax seeti Karim Wade nag, pour muy clair. Karim Wade la ñuy indiwaat. Macky Sall, Ablaye Wade, le retrouvaille des libéraux. Dégg naa ñu ko fi wax, ñu naan non, loolu mënul am, ah mënul am. Barke alxuraan, looloy am. Fan rek la ñuy def. Loolu mënul am, loolu mënul am. Retrouvaille bi gars yi nas nañ ko bu yàgg. Ñu ngay ñëw ñoom ñëpp derrière Karim Wade pour 5 ans, pour 5 ans. Ma ne ko mais père, kon ñun nan la ñuy def ak Sonko? Mu ne non, 2029 yéenay falu. Ma ne ko père, yéen xanaa yéen da ngeen di jaar suñuy néew. Mu ne ah boy, man de lu ma lay wax moom mooy agenda bi fi ne, bu fi ne laa lay wax. Léegi nag yàlla moom am na. Mu ne ma yàlla am na de, yàlla tam am nay doole de. Firawna lu ne teg na ko, Moussa ko fa jële. Firawna amoon na alal, amoon na pouvoir, amoon na xam-xam, amoon na lépp. Bu doon ci am am rek, ci pouvoir, ci pexe, moo mun Moussa. Waaye dooley suñu borom subhaanahu wa taala mi envoyé woon Moussa moo jàpp ca combat ba, Moussa ko mujjee rey. Gis ngeen l'histoire de Goliath et de David, Daoud. Goliath nu mu day, Daouda ko rey. Donc loolu leer na, non? Loolu leer na. Donc Karim Wade la ñuy indiwaat. Ñun de 2029 la ñuy wax. Nee naa ko di ngeen jaar ci ay néew yu bari de. Ñun de ñun ngeen di ni si ay néew ngeen di jaar xanaa ba dugg pale. Mu ne non, 5 ans la rek. 5 ans pour ñu raxas trace yi, 5 ans pour rakk Macky Sall yi dem seey, 5 ans pour xoolal njabootu Macky Sall yi seey, 5 ans goro Macky Sall yi seey, 5 ans gars yi raxas lépp ba mu set wecc, ñu ki kenn du leen laal, kenn du leen tëj. Loolu ci programme bi la bokk, ci deal bi la bokk, dañ ko signé. Kenn du laal Faye, kenn du laal Sall, kenn du laal Gassama, kenn du laal Timbo, ci programme bi la bokk. Kon nag foofu la mbir yem. Semaine prochaine ñu dugaat ci beneen dossier boo leen bugg rek, ñu traité ko comme nu ngeen ko bëggee, incha allah. Nii la mbir yi demee. Léegi nag buñ seetaanee ñoom ñu fooyee Sonko, ñun la neex. Buñ seetaanee ñu kasang kasangee ko, fooyee ko, rey ba 2000 entre deux li ñuy wax 2023, ah ñu perte rek. Bu ñu bañee nag, bañ nañ, résistance point. One love, jaajëf.